Waaye kan mooy borom nag bi yow kii may?
Eh eh.
Xaara Awoush, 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 ñoom dañuy dégg jabaru kilifa, ñu yaakaar ni moom la.
Ah, man de dégg naa Waly Seck tamit ci la bokk de.
Ah eh, bu fi tudd turam, déedéet.
Waaw, baax na, baax na.
Déedéet. Mimi, déedéet, kooku bokku ci Mimi. Ah Mimi, kooku
Yow xam nga damay wax samay wax, man ma am lu ma leer nañ taxaw di wax, waxoo ma. Waa baax na.
Non. Mimi, kooku du def lu ñaaw.
Man wax naa nga ne ma
Non, non, Mimi, kooku bokku ci.
Waaye lu la si wóor?
Kooku bokk si.
Non, bokku ci, sérieux nag, du caaxaan. Kooku amul luñ ko tuumaal.
Bu pënd bi wëree, bu pënd bi wëree.
Kooku moom D'accordu ma.
Yow Awoush Kitty, bul ñëwaat naan ma xamoon naa ko, wax naa la ko, gëmoo ma.
Awoush, borom nag, Awoush, xaar ma expliquer la. Awoush, xaar ma expliquer la. Awoush, sànq maa ngi ko doon wax ak caraxu. Awoush, gis nga borom nag yi, moom mooy ñaawu yaay, bokku ci. Ak ki ñu yaakaar ki nekk bete bete, bokku ci. Awoush, nañu bàyyi tooñ. Boo leen déggee jabaru kilifa, gis nga kii Mimi, sànq am na ku mu tudd sànq, xale bu góor boobu mu tudd, man duma ci jaar. Gis nga kooku, buñ ko jàppee Mimi, gis nga jabaru kilifa bi day daanu. Kooku kenn du ko jàpp, da ngeen di sonal seen bopp. Ki nga tudd sànq, yow moom Mimi da nga am fit. Ki nga tudd sànq kooku.
Alxuraan billaay wallaay ci la bokk.
Turu jàmbur yi dañ lay
Non, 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 eh, xaaral, ki nga tudd sànq.
Xam la moo tax? Est-ce que xam Est-ce que xam ne yow kii moom dafa sida? Est-ce que xamoon dafa sida?
Non, xaaral Mimi, xaar. Mimi, bul tudd turam.
Waaw, xam naa la. Waa, griot des vagabonds.
Waa.
Griot des Waaw, moom ci jëm boppam daa sida ba yàqu, ndaxte moom daa foqale.
Griot des vagabonds. Awoush, est-ce que xam nga
Dégg naa foqale bu mu foqalee tax mu foqati faru Pape Cheikh Diallo ba Pape Diop.
Waa, xaaral. Waa Mimi, Mimi, déglu ma.
Damay expliquer, moom daa foqati faru Pape Cheikh Diallo.
Waa Mimi, Mimi, déglu ma. Est-ce que xam nga ne griot vagabond boobu Griot vagabond boobu.
Waaw, jërëjëf, Yàlla baax na. Man damay wax ngeen may dog, damay wax da ngeen may dog te man li may wax.
Waa D'accord, waa léegi ñëwal, après ma expliquer la. Ñëwal Mimi.
Griot des vagabonds ci jëmmi boppam laa la wax nii. Moom ngandi maamu tëddkatu ay mineur lay dajale, ay booy yu sew sewaan. Moom ci jëmmi boppam, alalam ji muy yor, nombre de personnes yi muy jàpp di leen détourné, di leen indi ci wàllum homosexuel, ci lay amee alal ju weex tàll joo xamante ni day takk di joxe, nga naan kii fu mu li muy liggéey. Yow
Waa léegi, waa léegi Mimi, Mimi, bësal foofu sa baaraam ma wax la.
Ok.
Gis nga kooku noonu, nee naa la moom mooy kàngam bi, te bu daanoo jabaru kilifa bi day daanu. Te ñii buñ déggee jabaru kilifa bi dañuy yaakaar borom nag yi. Borom nag yi bokku ci, génn leen ci, borom nag yi bokku ci de. Waaw, falaa yam. Awoush nag, yaa ngi wàcce sa gerefaas bi.
Man lu sama yoon ci
Borom nag yi bokku ci de, sérieux nag, du caaxaan, bàyyi leen tooñ. Borom nag yi bokku ci. Kooku ay nag la tal, kooku bokku ci de, dañ koy tuumaal, bokku ci. Jabaru kilifa bi xam na boppam, xam na bu baax ki ñuy waxal. Du ki ngeen foog nag, du borom nag yi de. Bàyyi leen borom nag yi, du moom. Mimi, ñëwal. Kooku tarul dara lu dul wëri ay nag di bernde.
Mimi, bul wax parce que man am naa liste bu ma dégg, waaye su ma ko waxee nga ne Mimi déedéet, bul tudd.
Mimi.
Waa Garaaw nañ bàyyi mu sedd.
Mimi. Yaa may dégg ah?
Waa, maa lay dégg, ma chérie.
Am na tur boo tudd léegi, mais bul tudd tur boobu, dama la ciy yokkal benn affaire, mais bul tuddati tur. Da ngay joxe indice rek buy wane ni que sénégalais yi ñoom dofuñu, jënd jàpp leen, bugguñu góor jigéen. Boo waxee dinañ xam kan la ñuy waxal, parce que fii ñi fi nekk góor jigéen yi xam nañ ko, ragal la wax ka sax xanaa moo fi nekk. Gis nga ki nga tudd noonu sànq, Pekos Mbay moomu, non, astafurlah, Pekos Kayta mi nga xamante ne mooy génn actuellement, ki nga xamante ne tubaarikàlla masala infiro rek mu ne duma dem génn di justifié wu, te kenn tuddagul turam. Est-ce que xam nga ne kooku noonu ki nga tudd sànq may na Pekos montre buy jar 15 000 euros?
Looy wax ni? Ay.
Loolu waa ñu nekk ci suuf dina am ñoo xamante ne dinañ ko nu mu tudd sax, dinañ ko dëggal, parce que gis nga live bi, ñoom ñëpp ñu ngi fi ak seen faux compte, dañuy xulonte ci seen biir di ñëw. Bu ma waxee loo xamante ne dëgg la, laal na kii ñi keneen kay confirmer. Barki Seydina Mohamed, nee nañ c'est vrai. Xool leen commentaire yi. Xool leen commentaire yi.
Montre buy jar 15 000 euros.
May na ko montre buy jar 15 000 euros. Benn Mimi am na ku mu tudd sànq, bu leen wax ndax dara nag, bu leen tudd tur, bu leen def dara, mais Mimi am na tur bu mu tudd. Commentaire yi, barki Seydina Mohamed, boo bëggee xam ndax nit day dugg, xoolal commentaire.
Chanteur du peuple.
May na Pekos montre buy jar 15 000 euros, te Pekos moomu instant bi ki doon justifié wu moom lay génnal jamono ji ñu toll nii, te kii justifié wu kenn tuddagul turam, mu génn di justifié wu.
Non, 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 Mimi, Mimi nag xoolal, Mimi, maa ngi jéggalu de, mais gis nga ki nga tudd ki, kooku dañ koy tuumaal rek, wallaay bokku ci.
Man dama lay wax ni damaa am preuve yu leer nañ.
Ah, ku la jox preuve?
Xoolal, wuy ma.
Waaw.
Non, parce que duma ko wax lu tax may joxe sama.
Non, waxuma na nga wax de, mais.
Gis nga chanteur bi, dinañ ko ci woo ba entendre ko. Li ma lay wax nii, nañ ko toog, c'est à venir. Chanteur bi ma lay wax nii, dinañ ko woo ba entendre ko, ñëpp taxaw naan laay nekkate li ñu ko doon ji ñëpp, waa ji moom la.
Man de nanguwuma.
Pape Cheikh, ñaata yoon lañ ko fi jiiñ? Xam nga kenn nanguwul woon Sénégal njaay.
Waa Awoush, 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 xam nga Awoush, ku ne ak man, xam nga yow des fois da ngay wax dara, ma nangul la ko, mais.
Soirée boobu Maeva Vogue la woon, Vogue. Montre 15 000 euros boobu fi mu génnoon, Vogue la woon. Ñi nekk ci suuf nekk Snap, xam nga Snap caga ji ñu ci bëri Snap lañ nekk, nekkuñu TikTok. Koo gis mu nekkul TikTok am na lu ñu nëbb. Caga ji yépp ñu ngi Snapchat. Montre 15 000 euros boobu Vogue la génnee woon, sur scène la woon. Dem leen YouTube, dem leen YouTube. Montre boobu 15 000 euros lay jar. Dañ koo génnee may ko kooku, te kooku ñu ko may instant bii mooy génn ci doon justifié wu tey. Xaw ma nag kan moo doon justifié, wax dëgg Yàlla, ndax man tudduma fi turu kenn. In firo
Ñoom kay, ñoom dañoo xëy jëfaru de di ñu gaaruwaale.
Da ngaa dégg ma tudd sa tur? Yéen ñi doon justifié wu, da ngeen dégg man ma tudd seen tur?
Ñun tudduñu fi benn tur.
Benn tur laa fi tudd ci yéen ñaar ñoon doon justifié wu, kenn laa ci tudd. Ma ne kan mooy diw? Parce que dañaa am luñ ma yónnee ci kaw image bi. Du ma wax image wala vidéo, mais ci kaw image bi ñu def ci tur. Ma ne kan mooy diw? Ñi nekkoon sama live mën ngeen koo seede. Dama wax góor jigéen la?
Non.
Bu dee dama wax góor jigéen la, dagg leen vidéo bi ma wax ne diw góor jigéen la, ngeen teg ko ci internet bi. Xam nga waxuma ko.
Non Awoush, fii man kese maa fi tudd benn tur, mooy ajaratu Zalita. Maa ko tudd. Waaw, kooku kese lañ tudd ci live bi, te man j'assume. Waaw.
Xaaral, fii démb.
Zalita moom maa la tudd, j'assume.
Te Maeva moo tudd turu Zalita. Est-ce que yaa ngi dégg bu baax? Mooy Zal Mbay nekk ci TikTok bi. Maeva moo tudd turam. Léegi nag keneen ku ñu tudd, man dama ne dama xool sama TikTok, gis vidéo bi ñu ma yónnee, ma siggi ne leen sama waa TikTok, yéen ñi nekk ci live bi, kan mooy diw? Loolu laa wax wala damay duul? Loolu laa wax wala damay fen?
Te
Ngeen ne ma kii mooy kii, parce que man xaw ma leen.
Awoush.
Xaw ma leen.
Awoush.
Waaw.
Est-ce que xam nga ni Zalita, soo demee ci mooy ñu muy suivre, ah, ay neex kooy neex dambal dama lay kat, mooy ñooñu noonu di bind commentaire yi, te des fois ñu leen di muté, ñooñu noonu di jaay seen bopp, xale yu góor yi, wallaay wal azim, ñooñu lay suivre. Billaahi wallaay, instant bi dafa tëj ñi muy suivre, da koo masqué nii. Zalita, duma la bàyyi, duma la wàcc yow, maag yow ba ci kanamu procureur, parce que yow da
Waay waay, Awoush Kati, Zalita bett nañ ko fii ci mariage góor jigéen, moo nekkoon géwélu góor jigéen ba.
Looy wax ni yow?
Waaw. Ma ne Mariage góor jigéen bu nii mun moo nekkoon
Looy wax ni?
Da koo masqué de, ay neex kooy neex.
géwél ba. Nekk fa di way.
Man Mimi, Mimi.
Waa dégg, waa gendarmerie fe moo leen fa fekk.
Mimi, yaa ngi may dégg?
Rangale leen.
Man bu waxoon sax neex Ana Ndiaye sax, ma ne d'accord, mais neex kooy, nañ waxante dëgg, ngay suivre ñooñu en tant que góor.
Waa yow tamit, yow Zalita góor jigéen bu mag a mag a mag la. Dama da nga may déglu.
Maa yow ba ci procureur du ma la bàyyi de.
Góor jigéen bu mag la, parce que dañ koo jàpp en flagrant délit, muy mu ca xewum góor jigéen ma. Dañ leen a jàpp de, filmer leen ñoom ñëpp.
Kooku moom man maa ko tudd.
Defere
Man maa ko tudd, Zalita maa la tudd, j'assume. Mais keneen ku ñu wax tudd nañ ko fii ci live Awoush, da ngeen di fen, amul. Waaw, lii mooy dëgg.
Ñoom ñoo dañoo génn di justifier seen bopp, kenn tudd leen.
Kenn tudd leen, ñun dañuy junju rek.
Dañuy junj rek.
Zalita de boo ko bàyyee bàyyi ko te ba pare Awoush Kati, bàyyi ma waddal la benn bomb. Am na jaaykatu diw bu mag boo xamante ne ab lesbienne la.
Yàgg naa ko wax de, preuve.
Maa ko bomb de, maa leen ko may. Jaaykatu diw bu mag boo xamante ne ay góor jigéen ñoo ko wër. Ay lesbienne ñu ngi ci entourage am, te moom moomu jaaykatu diw bu mag bi ci Sénégal njaay bay boo nga préparé, ndax bis bu liste lesbienne yi génnee di nga wuñ ci, waaw.
Dogguma la, Yàlla bu la dee dog, sama xarit bi, sama jumelle, tubaarikàlla. Mais gis nga démba, bërki démb laa njëkk a génnee coowal xaalis bi, ne leen benn jaaykatu diw bokk na si, mais su ma si waxee day ndiroog acharnement, comprendre nga? Damay bàyyi ba ñu fàtte. Xam nga man su ma leen nee yor naa dara ci ay jaaykatu diw, gëm leen.
Yow Awoush, doguma la.
Xam nga ñëw naa fi.
Ma leen ne yor naa preuve mu nekk lesbienne, gëm leen ko.
Awoush.
Loolu Sénégal jaay yëpp xam nañ ko, waaw.
Awoush, borom lal yi, kii di wàcce conteneur yi, xam nga Mimi moo ngi assumé. Non, man tudduma turan borom lal yi ci Sénégal, ñaata nit ñoo fay wàccee lal? Ku ci gis boppam yaa xam. Borom lal yi laa tudd. Xam nga wax naa la ko fi démb, nee naa la moom ci la bokk, ci la bokk. Te Mimi moo ngi nii di gën a confirmer wax ji. Yéen reewoo leen sax pour yéen, yéen a moom nday réew mi ba yéen da ngeen di nekk di saaga nday nit ñi, di nappe nit ñi pour nit ñi bu ñu wax. Moomoo leen fi kenn, bu ñu bëggee wax par la force dañuy wax. Yéen ni ngeen amee ci
Xam luñ foogoon, Maeva, xam luñ foogoon ne bu ñu génnee victimise fi, ñun ñëpp a mën a victimiser wu. Pape Cheikh a leen dàq victimiser wu fuuf. Pour yéen ñi bind tur Diva Saliou, du Diva Saliou.
Non, bàyyi leen turu jàmbur yi ngeen di Marché.
Xaaral. Xaaral, man keneen ku ñu mentionné turam sama yoon nekku si, mais Diva Saliou du góor jigéen, du lesbienne, tàppalantewul, bëggul jigéen. Yaa ngi may dégg? Jaaykatu diw boobu, jaaykatu déco boobu laa xam ne muy Diva Saliou, mun naa teg sama loxo ci indil leen ay preuve yu leen nañ ne leen tàppalantewul, góor bu dëgër këcc la bëgg, dafa am jëkkër. Bien vrai que lesbienne yu bari dañoo amoon jëkkër, ñaf nañ seen ndey, génne leen ci biti, tas nañ. Yaa ngi dégg bu baax. Mais Diva Saliou, jaaykatu déco boobu Maeva di wax, du Diva Saliou. Diva tàppalantewul, du lesbienne. Beneen jaaykatu déco bi am ci internet bi mooy Mama Vulgaire, tàppalantewul, dafa am jëkkër. Mama bëggul jigéen, góor la bëgg. Loolu moom mun naa ko seede. Tey jii bu mama nekkoon lesbienne, ngeen xam ne maa mën a changer. Kon tey fii lay teg Mama Vulgaire, wol ko ne tiga dege. Mais alhamdulilah rabbil alamin, yaayu bébé Binta, tubaarikàlla macha Allah, du lesbienne. Lesbienne bi ñuy wax jaaykatu diw la ak jaaykatu déco, mais du Diva Saliou, du Mama Vulgaire, tubaarikàlla macha Allah, te du Idra Askin Baye Soma, jaaykatu diw bu wóor bi ci biir réew mi, du moom.
Ba pare ba Awus, bul fàtte blanchissement des capitaux yi.
Blanchissement des capitaux yi teg am naa benn vidéo bu leer naññ boo xamante ne kanam moo ci nekk. Xaaral ma woon la ko kii Mimi.
Ay man tiit naa, ay man Yàlla.
Su ma ko génnee léegi day mélanger mélanger. Nga xam ne nu mu reyee ginaar bi, ku siiw la ci internet bi, tubaarikàlla. Duma leen wax nag lan la doon def ci noonu, da ngeen di xam automatiquement kan la. Mais góor la di ànd ak jigéen. Xam nga ñoom ñëpp sax góor ñi dañuy ànd ak jigéen, jigéen ñi ànd ak góor. Mais mi ngi téye ginaar bi, loxo yi lañ njëkk a filmé, mu jàpp ginaar bi, paccal bopp bi ba mu dee. Affaire bi pàcc ci biir xaalis bi. Xaaral ma wan la commencement bi.
Lan la?
Discussion bi.
Lan la?
Awus, lu xew, lu xew waa?
Lan la, Awoush? Awoush, est-ce que xam nga ne Awoush téléphone am bi comme téléphone Donald Trump? Awoush, yaa raw Poutine fan yi sa téléphone bi. Lan la?
Maeva, lii moom sa guerre la moom.
Ah, ban guerre?
May lii moom sa guerre la, du guerre Mimi.
Ah, ge Kan la?
Waxal, waxal.
Awus. Ndekete.
Ah.
Jànk.
Mbaadu Zalita sama waaji ajaratu Zalita la. Ah, lan la?
Jaaykatu diw bi, jëkkër ja
Ah.
da doon génn ak jaaykatu daraaja laay.
Jaaykatu dara bi mooy kan? Kuy jaaykatu dara bi?
Eh Awoush, maa ngi wàcc ba suba.
Waaye kan moo ci jaaykatu dara? Kon am na ci ñu koy jaay dara fii.
La ilaha illallah, ay ñun.
Waaw Awus, man réer naa de, man réer naa de. Jaaykatu diw bi, waaw, jëkkër ji moo doon gën a jaaykatu. Kan mooy jaaykatu dara bi?
Tey ngeen a delluwaat ñii. Mimi, wax leen ñu delluwaat balaa muy gën a ñaaw. Génn leen ngeen delluwaat balaa moo gën a ñaaw.
Wuy leen ma, wuy leen ma. Awoush, da ngeen déggul, jaaykatu diw bi jëkkëram mooy génn ak jaaykatu dara bi. Uy.
Moo doon génn ak jaaykatu daraaja.
Jaaykatu dara bi góor la.
Góor la, ay góor la.
Waa.
Waxuma actuel, ex jëkkëru Maeva bii. Xam nga Maeva jaaykatu diw la. Ex am moo doon génn ak Jaaykatu dara ji faru Mimi bi. Yaa ngi dégg?
Faru Mimi ban? Ban faru Mimi? Ah, man kay ama faru góor jigéen, Yàlla tere.
Wala quwwata illa billah.
La ilaha illallah.
Waaw, Awoush, kan moo la jox information bi?
Say source doo ko joxe, say source boo ko joxe rek du baax na, dootoo amati information.
Ci fan la jëlee genre vidéo yu mel nii?
Dala yónnee vidéo.
Waa Awoush nag wan ñu vidéo yi. Ay waaw, man de man maa jomme nag.
Turam A lay commencé, A. A la commencé, A.
Xale bu góor bi ah.
Ay man li
Ban fii de si Suisse ñoo ngi ci 2 heures du matin, ban heure moo jot?
Yéen ban heure ngeen jommi?
Man de 2 heures 7.
20 heures de laa jommi.
Man de maa ngi ci 2 heures 7, damaa jommi instant bi.
Ndox illallah.
La ilaha illallah. Awoush, Awoush mooy ki jur ki doom bi wala du kooku? Ay
Ki jur ki doom bi kan? Man de ay man réer naa. Ay man Sénégal, Yàlla baa du ko dëpp. Yéen Yàlla baa du dëpp Sénégal njaay, xëy suba rek dëpp ko comme nam defoon waa Sodom. Ay ñun du baa ñun ñoo nar a nekk dëkk bi nga xamante ne malaaka yaa ñëw wàcc waxtaan ak yonent Yàlla yéen imaam ya fa nekk dëpp Sénégal. Man tiit naa de. Ah, l'heure est grave.
Tiitagoo Mimi.
L'heure est très grave sama gaay. Ku yabu fagaru, ku yabu fagaru. Barki Seydina Mohamed, projet bii xaajul bay jeex te projet bii tur yi ma ci gis, bis bu ñu commencé def ay descente ay kër, di nga gis kër yoo xamante ne dinañ ma ne dëjë fa am jooyoo yaag yuuxoo ya. Ay man lii ba jàmm la. Man da ñaanuma Yàlla jëkkër moom doy na sëkk. Yéen ñi am jëkkër dem leen. Waaw, waaye Zalita moom ku ko jàpp jàpp góor jigéen, ku ko bàyyi bàyyi góor jigéen bu mag la. Dañ koo bett en flagrant, xala flagrant laa leen wax ci événement boo xamante ne événement ay góor jigéen lañ, ñu ne ko ci nipp jàpp defeere.
Wubi la de, Zalita moom wubi bu mag la.
Waaw, xanaa gisoo ko ci émission Pape Cheikh bi ba mu doon jooy.
Wubi bu mag bu mag sax.
Ay Zalita, ay Zalita. Ah, Pape Fatou Diaw, papay Fatou Diaw, papay Fatou Diaw, man yaa ko tudd de, kenn tudd ko fi. Waaw.
Yow Mimi, bàyyi commentaire yi.
Commentaire yi kan dañoo mën a commentaire yi. Ay man lii.
Ah, man de wax dëgg Yàlla tudd ma fi benn tur, man ajaratu Zalita rek laa fi tudd, bu ma kenn yóbbu.
Waaye animateur bi sant Sarr tamit xam nga ci la bokk. Am na animateur bu sant Sarr.
Ah Mimi, Mimi, bàyyi sant jaambur yi ngay tudd ak tur jaambur yi.
Ah waaw, Ñaata nit a sant Sarr ci digg Sénégal Njaay? Ah, animateur bi sant Sarr bëri na.
En tout cas daal, en tout cas borom nag yi moom bokku ci, cekket leen ko ci. Waaw, kooku moom damay setal deram parce que amul bàjjan ci réew mi. Waaw, kooku talul lenn lu dul ay nag ak bernde. Kooku moom bokkul ci kaa bi, génnee leen ko ci. Waaw, ak xale bu jigéen bi ngeen di mentionné nekk bete bete, moom aussi bokku ci. Franchement nit danga koy waxal dëgg. Waaw, sos baaxul Mimi. Waaw.
Man sosuma waa yow kan moo sos? Kii
Non, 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 commentaire yi en fait da ngay junju, da ngay wax jabar kilifa rek. Ñu yóbbu la foofu. Bàyyi leen loolu. Waaw, borom nag yi bokku ci de. Kooku moom dama koy setal. Waaw, bokku ci.
Mimi.
Waaw.
Non, non, yow kooku bokku ci.
Maëva.
Lan la?
Waaw, boobaa ngi metti de. Du ex de, du ex jëkkër de.
Ah.
Actuel jëkkër la.
Actuel jëkkër.
Actuel jëkkër.
Eh, man maa ngi tëdd. Non, non, mënul nekk.
Xam nga kuy Souleymane?
Ah.
Xam nga kuy Souleymane?
Souleymane Faye, Souleymane Faye.
Santul Faye de.
Souleymane man.
Mooy Souleymane.
Kuy Souleymane?
Ayu man fu ma jëm ci.
Déedéet Awoush, yow danga ñuy leera kan mooy Souleymane. Souleymane yi bëri na Sénégal, moom lan lay liggéey ak fan la bokk moom?
Commentaire yi, kan mooy Souleymane Dia?
Souleymane Dia.
Xooluma commentaire yi, dama leen di laaj kan mooy Souleymane Dia.
Souleymane Dia.
Souleymane Dia de xawma ko ci Sénégal.
Man de xaw ma ko, wax dëgg Yàlla. Souleymane Dia. Man xaw ma ko, wax dëgg Yàlla. Xaaral ma tëddaat man. Sanguwaat normal.
Ah waaye Souleymane Dia kan la si?
Ah, man wax dëgg Yàlla xaw ma ko. Man moom Zalita moo combat.
Foo mu Maam Ndiaye Savon.
Non, mami tamit bul tudd tur, bul tudd tur.
Noppi na, noppi na.
Non.
Bul tudd tur kenn. Tudd tur.
Non, Souleymane Dia sax ak fu bokkul. Souleymane la wax, bàyyi leen loolu. Non.
Kan mooy Souleymane Dia? Pël bi, pël bu ñuul bi.
Pël la.
Kan? Ah, ku sant Dia kay pël nga. Budul pël lan la?
Ah, bu dee pël la moom dama fi làq léegi pël. Souleymane Dia.
Ay kon ton ton te ko don kon taari yooyu ndam e janda de sa ne te. Ay man lii fu ñu koy waxee mu jën jël taa yelle a jën ton ton te ko doon taari yooyu tam ay Souleymane Ba, ay kan moo ci Souleymane Ba yéen? Waaye Souleymane Ba foo féete?
Déedéet, Dia Mimi Dia.
Waa dama tiit Souleymane Dia, ay Yàlla. Chet tet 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 tet. Souleymane Dia, dégg naa am na benn Souleymane Dia bu fi takk jaaykatu savon.
Waaye yéen, attends, xaar leen. Man yow Mimi, yow baax na.
Maye
Ah, waa xaaral ma wax ak procureur. Man procureur, man tudduma benn tur de.
Kuy modérateur bloqué Mimi, kii dina tas réew mi. Te xoolal, bu taalee live am, bu taalee live am, ci tur yi lay jaar. Dafa réew ba dof, dafa réew ba téegal ndeyam. Bu taalee live ci turu jàmbur yi lay jaar. Mimi, est-ce que du IA kii? Est-ce que du IA?
Baal leen ma, dootuma waxati, xaar ma teg sama micro.
Yow waa yow Awoush.
Kii kan la maye?
Kii.
Waxoon naa leen ko de. Chanteur du peuple, chanteur du peuple ci la bokk.
Non, man moom gawuma ko.
Mi noppil.
Kii kan la? Kii xawma ko. Kii kan la? Kii kan la yow?
Dama li ma téye si réew mi.
Pekos Keita. Ah, photo xale bu góor bi dëkk Mauritanie nga génnee nii.
Jàpp nañ jibi kay jibi daraame. Yàlla baax na. Pause publicité wala?
Publicité wu la. Man kay ku ne yéen ku ne na jël espresso toog ndax lii.
Kii nee na lii du preuve. Man ba tey waxuma dara, dama laa won photo rek ne la kii kan la. Mënoo leen bàyyi dima waxal loo xamante ne waxuma ko. Luy preuve ak kan moo fi indi waxu preuve? Preuve lan sax? Lan la ñuy wax bay laajte preuve? Nii laa def démb, laaj leen kan mooy diw, mu génn di bokkaleeru di justifié wu.
Waa Awoush nag doo ñu leeral ñi nga dugal Awoush tamit kaa boobu tamit.
Xaaral, bul tuddagum.
Ngay junj te doo wax, dangaa war a wax teg ko ci table ji. Décortiquer tamit photo ànd ak décortication ñu xam.
Dama jommi man.
Boroom daraa ji moo nekkoon gelu.
Borom daraa ji mooy borom caleçon yi, n'est-ce pas?
Mooy faru, moo doon nekkoon gelu Souleymane Dia. Xaw ma nag kuy Souleymane Dia.
Waaye yéen ñi nekk ci milieu bi, góor jigéen jeeg giwin ji, xam ngeen kuy Souleymane Dia bu baax. Passeport am ci boppam mi ngi ci sama téléphone. Ngeen di lëre nit ñi noonu, yaakaar ne xamuñu seen tur. Aka ñoo xam seen tur yi.
Réew mi jaxasoo na de.
Aka ñoo xam seen tur yi. Souleymane Dia te muy ànd ak jàkkatu diw bi, turam dëgg Souleymane Dia la. Ama.
Man de suba dinaa dem laajte kan mooy Souleymane Dia. Lii faaw moom mu leer ma man.
Jar naa laajte de.
Man de danaa ko laaj.
Sa tur dëgg nag.
Moom
sa tur dëggantaan.
Souleymane Dia moo takk jaaykatu diw bi temps yi passé.
Exactement, mimi moom la.
Jaaykatu diw bi ñu laam-laamee naan sëy na ak moom, sëyul ak moom, tem naan ko sama yaay nga.
Souleymane Dia takk na ko.
Souleymane Dia.
Souleymane Dia takk na ko.
Takku jàkk lañ def entre ñoom ak seen waa famille ak seeni am di jàmm. Léegi nag jaaykatu diw bi moom da koo ragal a fësal, mais day ñëw de, mais takk na ko takk jàkk. Ñu ngi sëy lu neex.
Dañ koo bëgg dañ ko bëggoon fësal ci kaw buzz far sénégalais yi xoromal luñ leen, faale wuñu leen. Parce que sénégalais yi mën nañ la toree leen lépp, mais njaaloo ba pare nga bëgg koo jaarale ci kay ay kaf. Sénégalais njaaloo ak nekk góor jigéen lañ yemale, bugguñu ko. Ak noo mënti mel ci àdduna, Pape Cheikh lañu gënoon bëgg.
Mohamed.
Pape Cheikh Diallo lañu gënoon bëgg suñu biir xol. Te tey jii nii ñi ko gën a bëgg gisoo ñu génn défendre ko. Dama xam ne xamoo leen turu Souleymane Dia bi ci internet bi, moo tax tudduma tur bi ñu koy woowee ci internet bi. Allo.
Takk na ko de bu yàgg nag. Waaw, yéen a fi nekk rek taxaw naan da ngeen di lëre naan non dañuy nax rek. Jaaykati diw bi bu génnee naan waaw leen dem yel neex na diw patati patata eh. Ñoo ngi koy bëgg a joole lu saf sàpp ci faratas Yàlla ak sunnas Muhammad. Takk suuf bu ni muut fa tubaarikàlla macha Allah, doomu ndey ya taxaw, am di jàmm ya taxaw, ñu def ko exclusif. C'est dans l'exclusivité. Waaw, mënoo leen maa wàccloo de dëmmi xaraam yi, man ko boo bañ rek dëmm nga, du mënoo leen maa wàccoo. Yéen a ngi jëfru waaye di ngeen dégg li ma bëgg wax te ngeen ko dégg. Luy seen problème? Ah, góor jigéen mi ci réew mi ngeen duñ ko wax. Ah, lesbienne gi ci réew mi ngeen duñ ko wax. Ah, maanaam xaalis bi nga xamante ne dañ koy jàpp di faux billet fii, faux billet par si duñ ci wax. Dañ ciy wax ba sagar xeeñ. Waaw, luy problème bi? Luy problème bi? Yéen daal bu ñu toogee fii di wax dëgg, naa fekk xaraamata njaay di jëfru naan waaw waaw dëgg kenn du ko gën a, yéen ay hypocrite, yéen ay naa fekk nag. Ay waaye ndaw samba koo xamante ne mi ngi yàgg a toog ci télé du ñu wan ni ku baax la, jël suñu sëriñu daara yépp nag dajale ci benn émission, jël benn nu mu tuddati waaraatekat teg ci wetam di waaraate Yàlla nee na, yonent bi nee na, Seydina Muhammad nee na, lu Yàlla xam doy na. Fekk ni yow ab góor jigéen bu mag a mag a mag lañ jàkkaarloo pendant des années et des années. Lu Yàlla xam doy na, dañ cee sonn, bàyyeetuñu ko. Léegi nag lu Yàlla xam doy na, comme que nag guerre la ñuy laaj, guerre la ñuy def. Waaw, nañu guerre nag, peuple bi ak gouvernement bi, kon peuple contre gouvernement, gouvernement bi jugal ci ñii góor jigéen xaraamata njaay yi jug si, mun nañu cee jug, ñu jéem a xool nag ñun askanu Sénégal nu ñu mën a mànkowee doon benn, raxasal ko suñu bopp. Mais mënuñoo bàyyi fii góor jigéen ñi di traîner di indi ay sida di ko wàllu suñu doomi réew ak suñu doomi suñu xale yi, suñu xale yi réew. Ah, lobby bi ba kañ? Ami Collé fii la taxaw di ko wax, ñu naan dafa dof, dafa dof, te fekk ni lobby bi mu doon wax mi ngi nii, lobby bi agsi na. Ah, ay lobby Mame Matar Jamra wax na ko presque ñaata waaye yow ay lobby yoo xamante ni 600 membres de góor jigéen ak ay lesbiennes. Mais man dama mujjee jommi. Waaye yéen dëkk bi ñu nekk, jàkka foo tourné jàkka allahu akbar ji di jolli, foo tourné jàkka allahu akbar. Ñu naan Sénégal boo xoolee ci dëkk Afrique ñoo dàkk jaamu Yàlla, te fekk ñu ngi def ñaawteef gi nga xamante ne Yàlla moom la gën a sib. Waaw, ñun ñooy kan? Ah, ñun ñooy kan? Dëgg gi ngeen bañ a dégg de, dinaa dindi seen nopp yi, suruxal ko ci, sotti ko ci par la force.
Nii Pape Cheikh Diallo ngi nii ba ko
Man Mimi, man ba tey nii, man ba tey damaa jaxasoo, man sama yaram bi dafa nagam, man dama jom ci réew.
Xoolal Pape Cheikh Diallo, Pape Cheikh Diallo ba ko gendarme yi interrogé, daa wax ni mooma naan saytaana la, man mënuma si dara, daf maa ëpp doole. Ba mu demee fii tey, ba mu jàkkaarloo wee, bañ ko yóbboo tribunal, lu mu wax? Du man, liñ ma waxal yépp lañ ma kaa jiiñ, du man, weddiwaat lépp. Ah, mais kii lu ko dal ak kan la yëpp?
Ah, daa weddiwaat tey.
Weddiwaat na lépp, ne du wax, boole pat ak organisé, nee na du wax, nee na du wax, pare na ci, noppi na. Ma avocat bi génn nag, dañu tuur la ndam naan waaw, li réseaux sociaux yi bind du dëgg. Ah, sama client moom nee na moom liñ ko jiiñ nii yëpp du moom. Ma ne ko wax ko dofi, wax ko dofi en tant que ay suñu waa justice nekk ñu jàng def seen enquête, yóbbu leen ba ca kanamu procureur, mu bañ naan nga naan journaliste yi li ñu bind du noonu. Kii comme yàpp. Ah, gis nga awus nañ ko wax te dee.
Mimi, Pape Cheikh avocat bi wedd na lépp, dégg nga.
Ay expliqué nii, ah, moom laa leen expliqué. Man ni la du ma noppi. Góor jigéen ñi ku ma ko joxoon benn yoon, fu mu nekk nii maara day taal, ñoom ñëpp ramassé na leen yóbbu ca Rëbës. Chambre bu ñu leen dugal, waa chambre ba dinañ mel ni gétt xar, béy boo dugal ci gétt xar. Waa chambre ba ñëppay daw dugg duggandoo ci benn ruq. Waaw, fu mu ne nii Pape Cheikh buñ ko dugalee chambre 1 wala chambre 2, waa chambre 1 ñëppay daw dugg ci benn ruq. Imaginer ku si daa nga boole kaak 18 nit ñu war a nekk ñoo xamante ne dañuy tàppalante. Ah, ñu nekk ñoo xamante ne dañ leen a war a ay, Yàlla nañ Yàlla jéggal. Imaginer leen loolu. Fu mu ne Pape Cheikh Diallo mën naa dugg ca biir chambre ba rek xotti loxo bi rek.
Non Mimi Kenn moom kenn du ko yóbbu Rëbës, moom kenn du ko yóbbu Rëbës. Kan moo ko yóbbu Rëbës?
Ay waaye ndaw Samba, taxawal, taxawal, ma yaa fan lañ ko yóbbu? Fan lañ ko yóbbu?
Ah, moo xam de, waaye kenn du ko yóbbu Rëbës. Yow, Rëbës nu mu bëree ay nit ñu ko fay yóbbu ñuy wàllante feebar bi. Déedéet, loolu duñ ko def.
Kii ñu dugal ko instruction, instruction kay Rëbës la jëm.
Ah, kon baax na.
Instruction kay Rëbës la jëm, Rëbës la jëm de. Wala loo yaakaar mu ngi Rëbës nga naan lan instruction lañ ko noq, Rëbës la jëm direct, fa la fanaane ji tey. Ban màkkaama la am?
Am na ñu bind Cap Manuel.
Déedéet, demagul Cap Manuel, demagul fa de, mu ngi Rëbës. La ilaha illallah.
Moom mercredi la war a jàkkaarloo waat ak juge bi.
Dañ koo renvoyé, dañ koo renvoyé. Waaye fu mu nekk nii mercredi bu jàkkaarloo waatee, ah, bu nangoog bu nangu lépp la mu avoué devant les enquêteurs, munul taxaw fi naan waaw la ma waxoon dañ ma koy jiiñ. Pape Cheikh yebul nit ñi, daa yeb procureur wala mu yeb juge bi koy jugé ba taxaw fi di wax. Juge de premier cabinet du moom moo ko yor, juge d'instruction premier cabinet bu nekk Pikine moo ko yor, da kaa yeb. Bu fekkee ne que Pape Cheikh Diallo da nga am ñooy nëbb wala da nga am ñooy protégé, gis nga, xam nga ne yow Pape Cheikh Diallo da ngaa sida, te sida day laaj traitement, sida day laaj naan garab. Soo naanu say garab, jëloo sa traitement, da nga fay dee de, da ngay dee ci kaso bi. Léegi ñii nga xamante ne ñoom ngay protéger dañuy continuer seen vie de, tey nga leen a saraxe.
Ah, loolu moo tax ma ni la est-ce que moom bu jàkkaarloo juge bi du ko bàyyi, parce que moom dafa feebar, mën na am ñu bàyyi ko ah.
Bu ñu ko bàyyee ñun ñëpp ñu génn dëkk ba. Pape Cheikh Diallo bis bu ñu ko libéré muy doxi ay soxlaam nice, di génn di dox, doomu baadoola yee des ca kaso ba, ñun ñëpp nañ génn Sénégal te xam ne Sénégal amul loi. Maa la ko wax. Pour lan? Waay.
Mais Mimi, mën nañ ko takkal bracelet.
Bracelet muy dox di wàllu sida. Xam nga bracelet di nga mën a iri, di nga mën a iri ci cagay góor jigéen yi ñu laal ba sonn. Duma ko def, duñu ko nangu. Waaw, bracelet day mën a génn di dem di ñam ci caga yi góor jigéen yi ci biti, xale yi mineur yi lay iriwaat, neexal leen wecca, dina mën a am accès ci compte bancaire am yeeg yëpp.
Léegi
continuer wàll bi.
Mais bracelet, Mimi, bracelet comme dañ la tëj ah. Parce que mouvement boo def dañ koy xam.
May ngir Yàlla rek war a suul loolu moom, xoolal, c'est pas une très bonne idée.
Ah.
Wax dëgg Yàlla, loolu moom su ma sañoon moom duñ ko def, nañ ko tëj rek.
Ok.
Dama ragal man sida dafa ëpp sida. Yow nit koo xamante ne mi ngi doxee sida yow, non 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 non, déedéet, Yàlla tere.
Léegi gars yi, balaa ñuy ñëw ci li nga xamante ne moom laa publier tey, ndax defe naa ne ñëpp ñu bari loolu la ñuy xaar, damay def pause publicité.
Waa, ñëwal.
Ku ma fi ne noonu nag doy na, heure bi jeex na.
Waa, ñëwal, tegal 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 pause publicité.
Yéen ñi nga xamante ne yéen a may laaj bayre, Pause bi, pause publicité bi 2 minutes la, 2 minutes la, du ko weesu. D'accord, 2 minutes. Yéen ñi nga xamante ne yéen a may laaj bayre ak yéen ñi nga xamante ne yéen a bëgg bayre pour seen wàllu njaay, pour seen wàllu jaay, bayre baa ngi nii. Yéen a ngi koy gis nii, yéen a ngi koy gis nii. 75 000 lay jar, 10,000 dalasi. For the people who are in Gambia, it's only 10,000 dalasi, 75 000 francs CFA. Su ma juumul, 75 000 mooy 80 euros xaw ma.
Non, dangaa juum Awoush, mooy 120 euros. Démb ba tey maa ngi la koy wax.
Ah, 80 000, 75 000 mooy 120 euros, d'accord.
Waaw.
120 euros. Est-ce que yaa ngi dégg bu baax? 75 000 francs CFA. Yéen ñi nga xamante ne da ngeen bëgg bayre ci seen wàllu njaay, ngay jaay sa aana njaay bi tubaarikàlla.
Am na ñuy laajte numéro Wave bi, numéro Wave baa ngi nii ci kaw.
Xaaral, voilà, numéro bay baa ngi noonu ci kaw. Maeva, yow mi ñeen ñi nga xamante ne kalaasu Maeva gii ngeen amagoo leen jëkkër, tubaarikàlla macha Allah, ngeen bëgg jaayu, ngeen bëgg tubaarikàlla jar, nit ñi di leen xool ba pare boole si bëgg leen. Xam nga yéen a ngi nii dama seetaan te xamoo leen lu tax ngeen may seetaan. Est-ce que ngeen may dégg? Ñii ñi ngi toog naan ma dangaa rafet, xam nga rafetuma, mais bayra bi moo tax boo leen ma xoolee gis rafet, te rafetuma de, akamaa ñaaw, mais xamoon leen lan moo tax ngeen may xool. Lii nit ki da lay bëgg, da ngeen di dem di ñaani ñi visa, ñu leen di refuser, ngeen yaakaar te da ngeen di yóbbu lépp de. Ki leen di may visa
Waa numéro Sénégal bi la Awoush, damay joxe numéro Wave bi, numéro Sénégal bi la.
Numéro Côte d'Ivoire la. Yow tamit assistante bi dama lay dàq de.
Ah waa, numéro Côte d'Ivoire la, pardon, Côte d'Ivoire la. Awoush, damay jaawale Côte d'Ivoire ak Sénégal.
Am na Wave, am na Orange Money.
Côte d'Ivoire la.
120 euros lay jar.
Waaw, yow aw Awoush Kitty doo ma si may ndax man ñaaw naa de, aka maa ñaaw. Damaa ñaawa ñaawa ñaaw. Awoush, fu mu nekk maa ngi nii ba ma tasee ba tey mënu maa fexe ba am jëkkër. Mais ma xëppoo ko, mais ma xëppoo ko, sangoo ci góox ci gàllax ndiku si ndax ma mën a am.
Ah yow Mimi, est-ce que di nga am wubi? Dañoo bëri de.
Kon bàyyi ma kon garaaw aw.
Pause publicité bi jeexagul, mais dama leen di dugalal. Xaar leen, xaar leen, pause publicité bi jeexagul, mais dama leen di tegal benn vidéo ngeen xalaat ci le temps may pare sama publicité bi.
Kii kàlla ñi ñaan lañ.
Ñuy joué théâtre lañ ci Even Prod, yaakaar naa de am na ci ay acteur.
Maison de production bu tudd maison de production di leen may publicité.
Waaw, kon xaaral ma Noppi.
Kenn fayuma si ba may jàllale kenn publicité. Ku bëgg ma jàllale publicité danga may fay xaalis bu weex taal. Bu tudd seen tur yi, ku bëgg publicité na nga ko wuti jë feneen.
Fecc lañuy fecc ni. Cey lii.
Gis ngeen wala?
Ñu de ay acteur de lañ, ay acteur lañ de.
S'il vous plaît, bu leen tudd turu kenn.
Xam nga ñi ñu ngi tudd, xam nga waa commentaire ñu ngi tudd ay tur.
Non, commentaire ak ñun ñu nekk ci kaw bokkul.
Waaw Mimi, bu ñu commentaire da ngay bàyyi.
Ñun ñi nekk ci kaw xaaral Maeva, xaaral, ñun ñi nekk ci kaw bu ñu waxee dañuy dagg di ñu dugal ci page yi ne Awoush Kitty ci live am la wala Awoush Kitty moo wax lii. Déjà benn góor jigéen génn na tey di ma duulal naan sama live lañ ko tuddee te man tudduma ko. Yaa ngi dégg bu baax. Maison de production buñ ko tudd fii parce que maison de production seen promotion lañ bëgg jàllale. Man bu ma lay jàllale sa production danga may fay xaalis bu weex tàll. Boo leen ma bëggee ma jàllale leen seen ay produits wala whatever lu mu mënti nekk, da ngeen may contacter si numéro bii pour publicité. Mais bu leen tudd turu kenn. Man damay poser juste ay questions, affirmé wu ma, defuma dara. Ku génn nag ne dañ laa tuumaal góor jigéen, xamal ne góor jigéen nga, ndax ñun waxuñu ba léegi sa tur teg ci góor jigéen. Man dama juste wane ne xool leen ñii rafet nañ, loolu laa ci teg, teguma ci leneen.
Waaw, aw sax wax am na. Waaw, xam naa loolu, mais xoolal ñu ci commentaire bi. Xam nga ñu ngi taxaw naan waa Mimi naan
Bul xool ñii ci commentaire yi, Mimi.
Mimi, bàyyi commentaire yi Mimi.
Waaw, xam naa loolu, waaye comme que waa commentaire ñu ngi taxaw naan Mimi dafa na yéen tamit seen sarab nday, yéen tamit saa yoo leen yeewoo waa commentaire ku ma ci wax loo ma ci watoo rek sa xonqalub nday, saa yoo yeewoo rek sa xonqalub nday ngay ziyaare ci. Waaw, noppi naa.
Gis nga, xoolal commentaire yi, ay xale yu torox lañ rek yu toog seen biir.
Ay xale yu torox lañ yor seen téléphone Mimi di bind lu leen saf.
Xaaral, ay xale yu torox lañ rek, amuñu lu ñu def. Suba ba léegi ñu ngi may harcelé.
Awoush taalal live, amuñu luñ def. Taalal live, amuñu luñ def. Te yéen influenceurs yi di taal live. Waaye sama bayre bii moo leen di xëcc ci man te xamuñu la moo leen di xëcc. Jënd leen bayre bi. Jënd leen bayre bu 75 000 bii. 75 000 lay jar, tubaarikàlla macha Allah. Li tax nit ñi di ñëw dina bëgg sax duñ ko xam. Jënd leen ko. Ngeen di jaay katu Ana Njaay, tubaarikàlla macha Allah. Ngeen di ay célibataire bëgg jar. Ngeen bëgg góor ñi bëgg leen te duñu xam lan moo tax ñu bëgg leen, tubaarikàlla macha Allah. Nga nekk ci sa wàllu commerce, nga nekk ci sa bureau, nga bëgg ñu bëgg la, parce que bureau boo fa nekkee buñ la bëgg dañ lay liggéey ñu dàq la ca xaj. Nga wër sa naqar wan la kanam nag. Ngay wër di ut liggéey te doo am benn liggéey. Numéro bi ngeen di passé seen commande, am na Wave, am na Orange Money. S'il vous plaît, bu ñu tudd turu kenn. Man dañ may yóbbu, dañuy dagg di ma yóbbu. Live bi mooy loolu, dañu ngi ci suuf di xaar lu ñu dagg pour di ko yóbbu. Déjà démb rek man tudd wax affirmé wu ma dara, tudd ma turu kenn, mais dañuy ñëw di justifié wu jël sama photo taf ko.
Non, démb moom wax dëgg Yàlla dañ ñoo tooñ parce que man kese maa fi tudd ajaratu Zalita.
Non, di Wave bi Awa Seck la moo nekk ci Wave bi. Yéen ñi bëgg valider, Awa Seck moo nekk ci Wave bi. Numéro bii la, Awa Seck. Ngeen valider ko, jox seen adresse fi ngeen nekk, dañuy livrer fépp Sénégal, Gambie.
Awa Seck.
Mimi Sël ji laa bëgg dégg ci commentaire yi.
Mimi Sël, bindal leen ko loolu.
Mimi de boo leen ko tooñee, Mimi mii boo leen ko tooñee, wuy ma, bu ñu paree live bii ba ñu wax ay bal ba pare, seen photo yi live am lay taal. Xam nga fii da am na sax lu ñuy daw tuuti tuuti, am na lu ñuy ragal, mais kii ragalu dara. Gis nga tur yi ñuy daw fii di ko bañ a tudd, bu taalee live am da koy tudd.
Yépp lay tudd.
Fii benn mère bu torox la rek nii toog toog nii jàpp ñàmburam maag mooma yam. Bien vrai que man sax am naa lu may ragal tuuti, mais kii amul lu may man ak Maeva sax, Maeva Zal May la yëpp ci internet bi.
Mimi de.
Est-ce que yéen a ngi dégg? Mooy Zal moom dafa nopp Zal. Zal mooy combat wam.
Non, dafa jigéene en fait, dafa jigéene te loolu baaxul.
Dafa nopp Zal Mbaye.
Yàlla tere, Yàlla na ma ci Yàlla musal kii nga xam ne ay day lay puus.
Yéen ñii dem leen ngeen abonné ci Mimi, ndax ñun luñ fi bañ a wax, bañ a tudd tur Mimi, bu paree day taf seen photo yi, tudd seen tur yi te ragalu ci dara. Man xam nga tàppet Xam nga tàppet la, mais kii day tudd tur.
Ragalu ci dara de.
Nee naa leen dinañ ñëw ci yeneen ke, mais pause publicité bi jeexagul. Est-ce que yéen a ngi may dégg bu baax? Valide yi xale yaa ngi nii di ko valider, maa ngi gis seen validation yi nii ci kaw. Boo validé ba pare da ngay capture sa validation, tubaarikàlla macha Allah, nga yónnee ñu ko ci numéro WhatsApp bi. Numéro bi am na Wave, am na Orange Money, am na WhatsApp. Da ngay capture sa validation nga yónnee ñu ko WhatsApp. Nee naa la ci lépp loo mënti nekk, nga bëgg ci bayre, nga bëgg ci ubbeeku, tubaarikàlla macha Allah. Saabu yi mooy suñu best seller. Démb jaay nañ si lu mat 200 saabu, moo ngi nii. Démb jaay nañ si lu mat 200 saabu. Pour yéen ñi nga xamante ne yéen a ko jënd pour seeni ay doom, yaa xayti mu laanaa bii c'est tellement dosé, bu leen ko sangee seeni ay doom. Bu weex bi mooy doom, parce que bii ça lutte contre sorcellerie, maanaam liggéey ak lépp loo xamante ne lu li bloqué sa àdduna la. Est-ce que yéen a ngi gis xale bu ko xam nga xale dafa gaaw a tiit, xale xale la. Lii boo tëddee da ngay gént, mën nga sax gis ay kanam koo xamante ne ci sa biir famille la nekk, bëggal la lu bon. Loolu noonu yëpp mën nañ la ko wan ci sa gént. Est-ce que yaa ngi dégg bu baax? Te xale mënul gis loolu. Donc yéen ñi nga xamante ne yéen a bëgg protéger seen ay doom, sangee leen ko bu weex bi te bu leen ko sangee bu ñuul bi. Yéen mag à partir de 15 ans jëm kaw, yéen mag bii 25 000 lay jar, bii 25 000 lay jar. Yéen ñi nga xamante ne yéen a bëgg protection, yéen ñi nga xamante ne yéen a bëgg désenvoûtement, maanaam li nekk ci seen yaram lépp dañ, bépp liggéey bu ñu leen def mu dañ, ngeen zen, loo leen dugg Yàlla teg ci barke, loo leen dugg Yàlla teg ci loxo. Munoo leen wër ci xabru yi di tiital Sëriñ Babacar Si te defoo leen seen yaram ay ñaan. Munoo leen wër ci xabru yi di si tiital Sëriñ Touba te seen yaram yi mi ngi fees dell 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 ak liggéey. Est-ce que yéen a ngi dégg bu baax? Ñooñu ay nit ñu sell lañ, mënuñoo dindil kenn liggéey. Fa ngeen dem ba ñu sànni leen liggéey, wala famille bi ngeen bokk ba ñu tuur leen liggéey, bu leen dem ci ñooñu di leen sonal. Bàyyi leen ñu tëdd ci jàmm. Jël leen seen yaram yi ngeen sang si ay saabu yu baax a baax a baax, mu dindi seen cat, dindi seen lépp. Xam nga Awoush Kitty bu leen jaayee loo xamante ne day dindi cat, ngeen war koo mën a gëm. Numéro bii ngeen di passé wee seen commande, am na Wave, am na Orange Money. Day lutter ci loo xamante ne tamit ci faru rab la ak gelu rab. Faru rab dalay yàqal, tubaarikàlla macha Allah, ba ci sa mariage, sa ngoroyoo, sa farantu. Maanaam nga nekk ci sa farantu, dem ba waaji di la waaj a takk, jékki-jékki rek bloqué la, te xamoo la moo tax mu bloqué la. Bii 25 000 lay jar, bii 25 000 lay jar.
Ñaari mooy 50 000. Bii ci suba nga koy sangu, bii ci ngoon nga koy sangu. Bu dee da ngeen ko jënd seen doom yi pour protéger leen, sangee leen bu weex bi kase. Bu leen sangoo bu ñuul bi, sinon mu nañ tëdd gis kenn, gis yaayam wala mu gis papa wala mu gis keneen ak keneen ak keneen, loolu tiital ko. Donc bu leen sangee xale yi saabu bu ñuul bii, parce que bu foor a foor a foor a foor a foor la. Meles jaa ngi, yaa ngi dégg, day lutter tamit contre lépp loo xamante ne blocage la ci say affaire. Lépp loo xamante ne blocage la ci say affaire, tubaarikàlla macha Allah, daf ciy lutter. Lépp loo xamante ne blocage la ci say affaire, maanaam yow ngay wër liggéey boobu ba léegi munoo fexe ba am liggéey, yaa xayti mu laa naa 25 000 yow mun a Yàlla bii 25 000, bii 25 000, nga defar sa yaram. Nee naa la yow mi nga xamante ne yaay seetaan live bi, nga am ay blocage ci sa vie, nga bëgg loo xamante ne daf lay désenvoûter, dindi lépp loo xamante ne liggéey la ci sa biir yaram, yaa xayti mu laa naa jëlal ma li nga xamante ne day lutter contre tous les problèmes bi nga xamante ne moom nga am sa àdduna. Ba pare dalay protéger. Gis ngeen protection bi nii, dalay protéger ci lépp, ci lépp. Xam nga da ngay gis ñoo xamante ne ñun Sénégal dañoo baaxoo bul génn timis wala bul génn gee, parce que amoo leen protection, moo tax ñu naan leen bu leen génn lii wala bu leen génn lële. Est-ce que yéen a ngi dégg bu baax? Lii dalay protéger contre tout. Moo tax man ragaluma dara ci TikTok bi, parce que xam naa sama protection bi nekk ci sama yaram. Est-ce que yéen a ngi dégg bu baax? Toog naan Yàlla baax na, Yàlla baax na, Yàlla baax na, ñu jàpp leen lekk leen wala ñu jàpp leen rey leen, ngeen bëgg sonal nit ñi, dugg ci TikTok bi naan da ngeen di ñaan ndimbal. Te ba ngeen amee woon seen 50 000 francs, bu nekkee nag da nga ko bëgg jëndal say doom yu mag, na ku nekk jël xaalisam jëndal boppam. Maanaam bu fekkee say doom ñu ngi liggéey, yow seen yaay nga bëgg leen jëndal, laaj leen ku ne 50 000, nga jëndal leen ku ne ñaari saabu. Est-ce que yaa ngi dégg bu baax? Laaj leen ku ne 50 000, ngeen jëndal leen ku ne saabu. Est-ce que yéen a ngi dégg bu baax? Pour yéen ñi nga xamante ne yéen a bëgg liggéey seen jëkkër yi, pour yéen ñi nga xamante ne yéen a bëgg nopp, tubaarikàlla macha Allah, seen jëkkër yi ñu topp leen ni xaj, maanaam ni mu meloon ak yow début ba, mu continuer di ko mel ak yow ba tey suñu joon Yàlla tey. Bii mooy bu 175 000 francs CFA bi. Am na bi ngay def ci lekk bi, bi nga xamante ne 100 000 lay jar. Boobu mooy ànd ak karité bi, mais bii mooy ndeyam, bii mooy baayam. Pour ñeen ñi nga xamante ne da ngeen bëgg extrême extrême, parce que daf ci boole doxaan bu dul jeex, daf ci boole lu ci bokkul. Mën nga nopp sa far bi nga xamante ne leer na la ne kii bëgg nga ko, te bu la ñaan see tey di nga sëy ak moom. Bu leen ma woowee sëriñ Awoush, dee leen ma woowee sexy saltige. Bugguma turu sëriñ parce que ñi ko tuddee seen bopp dañoo bëri. Dee leen may woowee sexy saltige. C'est très efficace. Efficacité moom ci man la fekk baax, samay produit la fekk baax, tubaarikàlla macha Allah. Pour yéen ñi nga xamante ne da ngeen bëgg nopp seen jëkkër yi, da ngeen bëgg nopp seen far yi, mais bu leen nopp jëkkëru jàmbur, parce que bi nga ko defee jëkkëru jàmbur ci lay pare ci biir këram, bi nga ko defee jëkkëru jàmbur ci nga koy naawtal ci biir këram. Nee naa la produit yi am nañ lépp. Boo bëggee passer sa commande, da ngay juste envoyer message ci numéro bi. Am nañ collé serré bi, ñu ngi def groupage biir Sénégal ak biir Gambie. Collé serré bu 15 000 bi ak collé serré bu 25 000 bi, pour ñi nga xamante ne dañoo bëgg essayer suñu collé serré yi ndax baax na wala baaxul. Une semaine laa la may nga ñëw defaral ma sa témoignage. Est-ce que yéen a may dégg? Une semaine laa la may nga ñëw defaral ma sa témoignage. Pour ñi nga xamante ne seen doole jotul seen ginnaaw, ñu bëgg essayer collé serré Awoush Kitty ba xam baax na wala baaxul. Am na bu 15 000, am na bu 25 000. Est-ce que yéen a ngi dégg? Par grade la, par niveau la. Am na bu 15 000, am na bu 25 000. Ci numéro bii nga koy valider. Am na Wave, am na Orange Money. Pour yéen ñi nga xamante ne da ngeen bëgg delloo si seen amuuru jëkkër ci yéen, maanaam mu nekk ak yow wala sa far bi nekk ak yow di la tëddee di teg, bu la tëddee bu nekk ak yow day baax bay bëgg a dee, tubaarikàlla macha Allah. Mais bu la xasee ba tëddee ba daanu ba dem yoonam, pare na ci yow. Boo ko woowee du la jël, boo ko message du la faale, wala muy bizarre, boo ko woowee mu nekk en communication. Nga bëgg essayer lu baax loo xamante ne dina la jëriñ balaa ngay dajale sa xaalisu scolarité, baa ngay dajale sa xaalisu yaay, baa nga dajale sa dépense su kër pour ñëw jënd ci collé serré yu 250 000 wala yu 175 000 yi wala yu 100 000 francs yi wala kondu yi coton bi nga xamante ne mooy jar 50 000 wala saabu jumbo bi nga xamante ne mooy jar 75 000, tubaarikàlla macha Allah. Nga bëgg essayer, jëlal ma collé serré bi nga xamante ne mooy jar 15 000 wala bi nga xamante ne mooy jar 25 000. Promo du promo nag, dama ko def addi yey Saint-Valentin pour ngeen nopp seen jëkkër yi wala ngeen nopp seen far yi balaa Saint-Valentin bi di ñot. Ndax Saint-Valentin bi ku gën a nooy bopp jour boobu sa far ne la dafa feebar wala dafa entré hôpital wala seen kër dafa lakk.
Numéro bii ngeen koy valider. Encore une fois, am na Wave, am na Orange Money. Ñu tëjee tamit encore une fois ñaari saabu yi nga xamante ne ak bayre bi man moo ma gën a intéressé si lépp li nga xamante ne moom lay def. Ñaari saabu yi, benn bu ci nekk 25 000 francs lay jar. Yow mi nga xamante ne da nga bëgg ubbeeku, yow mi nga xamante ne tubaarikàlla macha Allah da nga bëgg say affaire tëjjeeku, ndax ñëpp am problème, réew mi ñëpp am problème. Lii jaay nañ ci liñ ci jaay démb, mënuma la wax nan la toll, muy Sénégal, muy Gambie, muy Mauritanie. Est-ce que yéen a ngi may dégg bu wax? Dañuy livrer partout dans le monde, partout dans le monde dañuy livrer. Yow tamit bu may wax nga may yónnee kaay yi nii, du ma mën a concentré wu. Dañuy livrer partout dans le monde, fépp foo mënti nekk ci àdduna bi, nga nekk foo xamante ne ay nit ñu ngi sa wet rek, xamal ne dañ lay livrer foofu. Est-ce que yéen a ngi may dégg bu baax? 25 000, 25 000, nga aar sa bopp, aar sa jëkkër, aar say doom, aar sa mag, aar sa rakk. Yow mi nga xamante ne da nga bëgg ci commerce tamit, mën nga def duo bi, day ànd ak benn cuuraay boo xamante ne tubaarikàlla macha Allah, cuuraay boobu mooy pour sa commerce. Cuuraay boobu dafa am poudre or ci biir. Boo xëyee balaa ngaa def dara, muy sa place, muy sa kër, jëlal ma cuuraay bi nga taal ko, ndax xam naa ne heure bu jeexee di nga ñëw jëndaat, ndax di nga gis yokkute boo xamante ne mosoo ko gis ba nga juddoo sa ndey ak sa baay ba tey. Lii di nga gis yokkute boo xamante ne mosoo koo gis ba nga juddoo ci sa ndey ak sa baay ba tey. Lii di nga gis ubbeeku boo xamante ne ak chance ak bonheur, maanaam kontaan, ndax bonheur boo ko amul moo lay indil goitre. Bonheur, ñàkk bonheur moo lay indil nga am feebaru cancer. Ñàkk bonheur, tubaarikàlla macha Allah, moo lay indil lépp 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 ci àdduna. Nee naa la yow mi nga xamante ne da nga bëgg essayer yaa xayti bu laa naa 25 000, 25 000, ñëpp am nañ ko, nga aar sa yaram. Nee naa la cat dalay agir ba Yàlla mu war la dugal àjjana, juum dugal la safara, ndax cat xelu ñëpp lay jël. Cat ci boppam moo baaxul. Yéen a ngi dégg ñu naan la cat bu la jiitoo sa bàmmeel, tubaarikàlla macha Allah, dangay ñàkk lépp. Cat bu la jiitoo sa bàmmeel, lu gën mooy ñu teg la ci jaag lakk la, moo gën ñu dem di la suul, tubaarikàlla macha Allah, ndax cat bu la fa jiitoo mënatoo am ci Yàlla lu toll ni tarafata ay ni, ndax benn nopp la. Yaa ngi déglu bu baax. Léegi balaa nag cat di la dugg, jëlal ma saabu yi nga débloqué sa yaram, tubaarikàlla macha Allah, ba mu baax. Débloqué wul ba baax, gars yi débloqué leen seen yaram. Munoo leen topp kaa sexy saltige di leen jaay loo xamante ne day débloqué seen yaram, débloqué seen ay affaire, ba pare di leen ko jaayee prix bu xéewale, prix bu yomb. Ngeen toog fii di layam layami. Est-ce que yéen a ngi dégg? Bugguma 200 commandes, dama bëgg yeewoo ak 1000 commandes, di defar di defaraat, parce que loolu daf may neex. Bu ma yeewoo am 1000 commandes, daf may leer ne sauvé naa 1000 personnes, daf may leer ne sauvé naa 1000 personnes. Tey suba ci ba tey dama leen mere, moo tax ma nekk di defar samay commande. Est-ce que yéen a may dégg bu baax? Nee naa la lii loo xamante ne dañ la ne nga sangee ko sa doom, te bii bul ko sangee sa doom, xam nga ne loolu foor na, ndax yow mag li nga mën a dékku, xale bi mënu ko dékku. Yow mag li nga mën a gis toog benn place nga xëy loolu ñëwaat sa xel, nga xam ne kii kat moo la bëggal lu bon. Loolu mooy deuxième seet. Te seetkat yi léegi dañuy jël sa xaalis ba pare, tubaarikàlla macha Allah, dem jëndee ko seen ginaar, toog lekk ba seen xol sedd, tubaarikàlla macha Allah. Bii non, lii saabu bànneex laa ko tuddee. Xam ngeen luy saabu bànneex? Saabu bànneex laa ko tuddee, parce que bànneex bu mu lay jox sa biir xol, bànneex bu mu lay jox. Am naa sama benn cliente boo xamante ne dafa cancer. Xam ngeen ndax lan? Ndax xalaat. Nee naa la boo nekkee sa jëkkër, même boo leen nekkee si jàmm, nopp ko. Jëndal nopp bi nga xamante ne mooy saabu jumbo bu 75 000 bi, yéen a nekk ci même kër, wala nga jënd bi ngay def ci lekk bu 100 000 bi bu ànd ak karité bi, wala nga jënd bi ngay def ci lekk bu 175 000, tubaarikàlla macha Allah, nga jox ko mu lekk, nga xool. Saabu bi pour ñu koy laajte prix bi, bii 25 000 lay jar, bii 25 000 lay jar. Mën ngeen ko sangoo yéen ci seen jëmmu bopp.
Awus ko ci 2 minutes nga waxoon, 2 heures de temps jot na di.
Xaaral, xaaral. Yéen ñi nga xamante ne mën ngeen ko sangoo yéen ci seen jëmmu bopp, mën ngeen ko sangoo seen doom. Mi ñëwal, mi waxal ma jël.
Man kele ma waroon wax réer na sax. Man kay continuer rek, continuer ci saabu bi, continuer ci saabu bi ba pare. Je n'ai plus les mots, amatuma équilibre. Damaa xam ne ma publicité 2 minutes. May loolu la fi waxoon, wala may dangaa tëdd, dangaa faf nelaw. May sax faf na nelaw nag.
Man nelawuma de, man dama choqué wu instant bi, man nelawuma de, man double espresso laa naan nii.
Wax nga dëgg. Ah waaw, ñun tiit nañ. Waa buy ma moom daa waxoon dañu publicité 2 minutes far jàll 2 heures de temps.
Wax dëgg fa neex Yàlla, li muy jaay baax na torop sama gaay yi. Li muy jaay baax na de, Côte d'Ivoire la jóge. Fa tubaarikàlla macha Allah, ku ci jënd di nga ko gis, di nga xam ne kii bokkut ak ñi nga xamante ne dañuy ñëw di laam-laame. Bii bu efficace bi la de, bu efficace bi la. Billaahi wallaay taalaay. Waaye nag
Kenya la jóge, jógewul Côte d'Ivoire, Kenya.
Waaw, waaye aw, est-ce que xam nga ne boo demaatee Kenya war ngaa bu nga xamante ne day musal seen ñi am jëkkër, da leen musal seen jëkkër duñ dem ci góor jigéen. War ngaa war a ut boobu tamit.
Dinaa ut cuuraay boo xamante ne dalay comme am naa garab boo xamante ne boo ko takkee dina la musal ci kaso. Man duma ci nga xamante ne sëriñ la ba pare nan dalay jaay ndombo sans dugg kaso, te moom ci boppam ñaf nañ ko ci biir kaso bi. Gis ngeen man ñaata yoon lañ ma fexeel pour dugg kaso? Amul ku fi génnoon ci internet bi ne daf may dugal ci kaso bi par force. Nan la mujjee? Moom ci boppam moo mujjee génn dëkk bi. Nee naa la loolu may jaay sans kaso 300 000 francs CFA lay jar. Yéen ñi nga xamante ne toj toj rek ngeen di def bañ a dugg kaso, garab boobu 300 000 francs CFA lay jar. Est-ce que yéen a ngi dégg? 500 euros yu tojul fukki dërëm, yu tojul ñaari juróomi dërëm. Est-ce que yéen a ngi dégg bu baax? Kaso doo leen fa teg seen tànk. Lii man maa leen ko wax, yéen ñi nga xamante ne ay sàcc ngeen, toj toj rek ngeen di def, wala ngeen rëy làmmiñ nekk ci internet bi di wax rek.
Awoush, procureur dafa am nekk di raxas dëkk bi, dimbale ñu rek ba kaawu góor jigéen bi jeex, nga indi cuuraay bi, dégg nga? Damay bañ ñu valider, damay bañ ñu valider jënd.
Man de war naa wax kaa bi. Man de liste bi mi, liste bii tere na maa nelaw. Waaw, liste bii tere na maa nelaw de. Xam naa ku ma ci xam, billaay di nga réccu li nga doon juddoo. Billaay ku may def def la ba ni niib sa tur ci liste bi, ñi ma ci jot a xam moom dinaa ko wax lu ma ca góobee. Waaw.
Dama leen di laaj kii kan la. Affirmé wu ma dara, waxuma dara. Encore une fois, bu leen ma dugal.
Duma wax tur te duma wax dara, miig laay def waneel.
Yéen commentaire yi, dama leen di laaj kii kan la, point barre. Mën na maa neex, mën naa ko gis xàmmee ko, ça dépend. Dama leen di laaj kii kan la.
Xaama tey sama micro awa ay man.
Ñoo ngi commentaire, nee nañ liste bi dafa génn. Fan la génne?
Meeru Yoof la, meeru Yoof.
Ama tëj.
Ah Awoush, meeru du meeru Yoof.
Man xaw ma ko de, dama laajte rek kan la.
Picc picc peeri gaa mbeng mbeng yoo fi géej sama yaane ngaan dooley barki alxuraan, meeru Yoof la, barki alxuraan. Kii hay waa baax na, maa la koy wax na gëmoo ma, meeru Yoof la. Waaw, mais tamit meeru Yoof la kii. Man nee naa leen fii ay autorité ñoo nekk ci liste bi, ay autorité, des gens, xoolal, ay élite ñoo fi nekk, ay élite ñoo nekk ci liste bi. Ah man de tiit naa teet, ay waay ku yebu tiit. Ay liste wax, xoolal, ay kilifa nag, ay kilifa. Allahu akbar. Te la plupart nag quartier kii ba, quartier tuun ma doon am quartier, xam nga quartier xaw ma nan nañ ko doon woowee, te animateur bi dañ ko def at bu nekk, ñoom kese fa doon daje nag, ñoom kese. Waaw, quartier ñooñu ñu quartier góor jigéen la woon, xaaj bi yëpp ay góor jigéen lañu woon. Invité ya fa nekkoon ak ñëpp, xaaj bi yëpp quartier. Waaw, du ma ko wax nag parce que Awoush nee na bëggul kuy tudd ay tur ci live am. Waaw, ndax nit moom boo ko fekk see si këram, ah danga def lu neex boroom kër ga rek, du dëgg? Waaw, comme que bëggul ko tudd tur, dañuy respecté choix wam te wax ni ah quartier kii bi, quartier boobu xaaj bi yëpp ay paa yoo xamante ne paa yoo xam ay paaw kii la. Yàlla xam na loolu, barki alxuraan.
Cuuraay bi 25 000 la, ma chérie.
Cuuraay bu baax a baax a baax la, entrée d'argent la, xaalis dina la sàppi. Bu fekkee cuuraay bi tamit waxuma ko, cuuraay bi 25 000 lay jar. Pour yéen ñi nga xamante ne mun ngeen toog journée lëmb ngeen di jaay, doo leen gis xaalis. Journée lëmb da ngeen di génn taxawaalu, 5 francs doo leen ko indaale seen kër. Cuuraay bi 25 000 lay jar. Dafa am poudre or ci biir, poudre or daf ko am ci biir. Yéen ñi bëgg valider cuuraay bu 25 000 bi, mën ngeen ko valider ci numéro bii. Am na Wave, am na Orange Money. Est-ce que yéen a ngi dégg? Ba pare am na WhatsApp. Mën ngeen ko valider par Wave, par Orange Money. Non, man li ngeen doon wax léegi dégguma ko de.
Waaw, aw xanaa amoo ay modératrice ak modérateur?
Am naa kay, mais commentaire yi dafa bëri, modérateur yi sax mënuñoo gérer lépp.
Mën nañ koo gérer kay. Ñoo ñi seulement ñoom foutre naa leen door bu yàgg. Dañuy xoolal sànq ba tey bi ngay publicité, ñu ngi naan la mbefe fin doy na lu ne ñu ngi la koy wax. Ah, ñëw di la seetaan si ba pare nga leen jox information ñu lay yeb. Ay, bu nekkoon sama life, damay dagg li may wax, buddi leen, noq leen ca blocage ba ñoom ñëpp a wax li may du ngeen koy tardé. Yéen da ngeen a réew. Xam nga aw sa leen réewal moo tax. Waaye yéen bu ngeen ñëw sama, bu ngeen ma fa fekkee, réewoo leen sax. Aw sar ñii dañoo réew.
Nee naa leen mimee leen gën a réew. Kii xale bu torox la rek, xale bu torox la, toog États-Unis, ragalul lu muy wax. Xam nga fii sax ñëwee fee tudd tur, waaye nee naa leen bu taalee laay fam, lépp luñ fi doon junj moom dina ko wax ay tur ba mu leer nañ. Xale bu réew ba dof la, xale bu réew ba dof. Est-ce que yéen a ngi may dégg bu baax? Pour yéen ñi may message nag, yéen a nar a indi coow ci réew mi, parce que ñii nee nañ bëgguñu pause publicité, te ñu ngi may message ci kii bi di ma laaj, tubaarikàlla macha Allah, pour saabu bi. Saabu bi, ay waay yaa xayti, nee naa leen bii 25 000, bii 25 000. Saabu bii nii, Nigérien yi dañ koy jënd ci man en gros, Ivoirien yi dañ koy jënd ci man en gros. Boo leen gisee su ma jógee Kenya ñëw fii directement, ñëw Côte d'Ivoire, c'est pour jaay nit ñi en gros. Jaaykatu secret yi nekk biir Côte d'Ivoire, man Awoush Kitty maa leen di jaay en gros. Saabu bii maa koy jëlee Kenya, man maa koy ba xam nii ba mu mel nii, ma jaay ko en gros. Saabu bi kenn xamul fan laa koy jëlee. Bu ma toogee tee sama loxo day nekk en rupture de stock. Bu baax bi, bu meilleur bi, man maa ko am. Est-ce que yéen a ngi dégg bu baax? Bii 25 000 lay jar, bii 25 000 lay jar. Nga aar sa yaram, débloqué sa bopp. Da ngeen bëri ay blocage ci seen biir yaram, amoo leen kaaraange, amoo leen kaaraange. Da ngeen di toog seen biir kër yi, tubaarikàlla macha Allah. Ah, te boo leen utiliser bayre bi, yaa xayti mulaanaa, bu leen toog seen biir kër, ndax jinne yi mënuñoo ñëw ba sa biir kër di la doxaan. Yaa ngi dégg bu baax? Jinne yi mënuñu laa jëlal nit ñi ba ci biti, ñëw ci biir kër bi indil leen. Munoo tuuroo bayre bu fort ba pare toog sa biir kër naan da ngay seetaan télé na yow doo génn. Au moins boo tuuroo sa bayre, 75 000 francs CFA, 400 dirham, 400 rial, 400 rial. Yéen a ngi dégg? Pour yéen ñi nekk Arabie Saoudi, pour yéen ñi nekk Arabie Saoudi, yéen ñi nga xamante ne da ngeen bëgg, tubaarikàlla macha Allah, yéen ñu sàcc, yéen ñi ñu sàcc, ay nattkat sàcc leen ci réew mi, ñëw leen ngeen seet si ma. Ku ma ci liveal dina génne sa xaalis. Lii man maa leen ko wax, tubaarikàlla macha Allah. Est-ce que yéen a ngi may dégg bu baax? Yéen ñi nga xamante ne yéen a bëgg bayre bi, bu leen ma woowee awu charlatan, bu leen ma woowee awu sëriñ, dee leen ma woowee sexy saltige. Noonu laa ko bëgg déggee. UCAD tamit foofu kaa bi dina ñëw. Est-ce que yéen a ngi dégg? Góor jigéen yi nga xamante ne ñoo nekk UCAD, loolu dinaa ci ñëw. Est-ce que yéen a ngi may dégg bu baax? Bii 75 000 francs CFA lay jar. Ak fépp foo mënti nekk ci sa wàllu liggéey, nga bëgg ci bayre, jëlal ma ñaari saabu protection yi, jëndal ko sa bopp, jëndal ko say doom. Boo ci bëggee teg bayre, nga jënd bu 75 000 bi, boole ci cuuraay bu 25 000 francs CFA bu ndaw bi. Cuuraay bi dafa am poudre or. Est-ce que yéen a ngi dégg bu baax? Cuuraay bi dafa am poudre or. Gis nga leenee nekk sama ginnaaw, commande jàmbur la, commande spéciale la. 2 millions la ci nit ki fay pour am butéel bu yi. Gis ngeen butéel bii nii, 2 millions la ci nit ki fay. Man samay produit du ay fo, du ay caaxaan. Man su ma déplacé woo rek am na lu xew. Bu ma jugee Kenya, damay jaar si fii Côte d'Ivoire. Ñi nga xamante ne dañuy jaay ay secret, di am ay témoignages yu dara jarul, nee naa leen barigo bu diis du def bruit. Man du ma dugal témoignage parce que aw ma sax jot bi.
Bu ma décidé woon benn fan dugal samay témoignage, barki Seydina mu xam yéen da ngeen bëgg ku leen nax. Saabu baa ngi takk sama loxo bi tey, dinaa géntati ba sama tuun gi di siit. Est-ce que yéen a ngi dégg bu baax? Saabu bii dangay gént gént gént, képp ku la def lu bon, bu la Yàlla mayee dëgg, di nga ko gis ci sa gént, di nga ko gis ci sa gént. 25 000, 25 000. Nga bëgg ubbeeku, booleel ma ci bayre bu 75 000 bi ak cuuraay bu 25 000 bi. Tubaarikàlla, macha Allah. Li may diwoo, Idraskin by Soma moo koy jaay. Idraskin by Soma, dugg leen ci sama page, di ngeen gis ma dugal ko story. Idraskin by Soma mooy jaay diw yu baax yi, bismil original boo ko bëggee. Waxuma bismil bi nga xamante ne jaaykatu diw yii, duulkat yi moom la ñuy jël naa leen original la, du original. Seen yaram yi day teg der, yéen a may dégg, seen yaram yi day am rew. Bismil original, Idraskin by Soma moo koy ndayu jaay. Est-ce que yéen a may dégg bu baax? Yéen ñi nga xamante ne da ngeen bëgg teint bu rafet, bëggal ko seen yaay, seen jëkkër yi di ñëw ci Saint-Valentin bi, Idraskin by Soma mooy jaay li nga xamante ne mooy diw bu baax ci digg réew mi. Ki di mieux, ki di mieux, Idraskin by Soma, lu mu jaayul ci réew mi baaxul. Man de moo may jaay diw. Gis ngeen samay loxo, da ngeen cee gis lenn loo xamante ne lu salte la? Da ngeen cee gis lenn loo xamante ne lu salte la? Tubaarikàlla, macha Allah. Lii ma takk sama loxo bii, 50 000 lay jar. Entrée d'argent la. Xam nga man damaa bëgg xaalis. Lii bu bees tàkk la, tàng jër. Fàtte woon naa leen ko sax présenté. Yéen ñi nga xamante ne da ngeen bëgg entrée d'argent, lii tamit day def ci wàllu, tubaarikàlla, macha Allah, sa ubbeeku. Yow mi nga xamante ne dangay toog, lu ne nga def ko, lu ne nga def ko, yow munoo fexe ba am xaalis, tubaarikàlla, macha Allah, dangay jaay, yow jaay rek moo la tax a jóg. Am naa boo xamante ne tamit protection pour seeni ay doom la. Jaay naa ko nag benn koo xamante ne États-Unis la dëkk, protection pour xale yi, ndax boobu dafa baax torop. Boobu duma ko sax wane ci live parce que day toj gàllaaj bi. Boobu duma ko wane ci live, dama koy wax rek, ku mën nga jënd, ku mënul nga bàyyi, nga bàyyi sa doom noonu mu dem école, ñu lekkal la ko. Tubaarikàlla, macha Allah, sa doom am 18 ans wala mu génn oto tël ko mu dee, parce que da ngeen deful seen doom yi protection. Est-ce que yéen a ngi may dégg? Bu xale bi boobu kenn ko wane ci live. Bu xale bi 30 000 francs CFA lay jar, nga takk ko ci ndigg bi. Jaay naa ko benn ku nekk États-Unis, mu takkal ko doom ji, doom ji américain la. Mu dem ca école ba naan: "Xool leen, ma mère ma a mis des gris-gris sur moi." Wax ko, wax ko ci anglais. Est-ce que yéen a ngi dégg bu baax? Di reetaan xale ba moroomam mi jël ciseau dagg ko, day toj. Boo jëlee ciseau dagg ko, day toj. Yar leen seen doom yi, boo leen ko takkalee, tubaarikàlla, macha Allah, ci seeni ay ndigg, ñu mun a xam nu ñuy def. Bu ñu demee école, nañ ne miit noppi loo xam ne duñ ko wane ci live. 30 000 lay jar. Dama leen ko wanteer pour xale yëpp am ci, pour seen doom yi ngeen protéger leen. 30 000 francs lay jar.
Waaw, Awoush Kitty, yow réewal, Awoush Kitty, réewal nga sa wayu sa njaboot gi, réewal nga leen de. Awoush Kitty, man ba ma dalee ñëw ci live ba man sa followers yi, nit ñii yow maanaam yow dañ laa war a jàppale, dañ laa war a toppatee, jàppale la, doole la si sa njaay mi. Ñu naan ay fin wak ratatat. Man yow ñii li nga leen may, man xalaatuñu koo def. Man de sama live boo ne fa deret ne ma fepp fepp ca xolal, yaa nga gis sa bopp ca japonais yee, ñu naan la ca chinois yi nga jëm. Réew ngeen a réew. Man de ni leen Awoush Kitty mi réewalee, man jaaxal na ma. Ngeen ñëw fekk Awoush Kitty mi di jaay, ngeen war koo dooleel, war koo jàppale, ngeen nekk fii. Waaw, bu leen neexee kay, ndax xam naa ne kër gi ngeen nekk, maa leen fekk si, maa leen fekk si. Man kay lu ngeen ma wax ma encaissé, lu ngeen ma wax ma encaissé, lu ngeen ma jox ma jël. Waaye Awoush Kitty mi di jaay li muy jaay fa tubaare kàlla mu baax, amoo leen dara lu ngeen def lu du jàpp ko naan ko fin bak ratatateeg doy naag lu ne ngeen koy wax. Ah, man de façon réewandi gi ba ma juddoo ba tey mosuma koo gis. Waa jërëjëf, lu ngeen wax baax na, jéggal naa leen. Fu mu ne maa ngi capturé, xoolal, maa ngi capturé yéen seen image yi, seen profil yi nii. Maa ngi leen di ko sama live. Sama live laa leen xaar yéen ñii may commentaire nan ma mimi war. Billaay jërëjëf. Waaye Awoush, li ngay jaay nii lu baax la, lu baax a baax la. Fu mu nekk, ah, xam nga xale moom boo ko fekk see si këram mu lay tooñ, xoolal, xoolal sa commentaire. Man Awoush Kitty sa followers yi, Awoush Kitty sa followers yi, ah, réew nañ, réew nañ ba reewaatoo. Waaye barki Alxuraan, man ku ma fekk si sama kër, yéen ñi ba ngeen ñëw, ah, dégg ki naa ma ay mimi wata wat, mimi wata wat, mimi argaay. Waa jërëjëf. Waaw, fa Pape Cheikh Diallo mi ñu jàpp moo leen metti, man xam naa leen. Pape Cheikh Diallo mi ñu jàpp ni ko ràpp ci kaso bi moo leen metti. Yéen xaaj bi fi toog yéen ñëpp, moo tax seen xel naqari, moo tax seen xol di dagg. Waaye Pape du génn de, Pape Cheikh du génn.
Waaw, émission ba mu doon def TFM, doxat plateau ba laa xam ne du génn. Laa xam ba mu doxatee ca plateau TFM ba laa xam ne gàllaajam toj na. Man daal xawma lan la ci kii oustaz Modou Fall wax rek. Pape Cheikh Diallo di ko ree ba ni tuut ca panel ba, ma ne ko sa gàllaaj toj na. Ay man Pape Cheikh nga ne moo tax waa Yàlla ba waa ma noppi, waa garaawul. Waa may soxna may, soxna may mi, ah soxna may da daa ma ne nelaw na. Yéen daal mi ngi noonu waa Awus man daal sa njaboot.
Nelawuma de Mimi, damaa jommi Mimi, nelawuma.
Mimi.
Damaa jommi, damaa jommi Mimi, nelawuma.
Maeva daa jommi moo tax munul wax instant bi.
Man damaa tëj sama micro, man damaa jommi wallaay, nelawuma Mimi.
Billaay ñëpp a tiit, tiit nañ
Mimi, loo mën a tegaat suñu loxo balaa maa ñëwaat ci kaa bi?
Waaw, d'accord.
Loo mën a tegaat suñu loxo? Mimi
Ah waaw, ba yow man waaw moo tax nag mënu maa teg dara ci table ji, comme que yow bëggoo ko tudd, du ma teg dara ci table ji, barki Alxuraan.
Ki mënul modéré ay waxam.
Ah waaw, man faa ma ne ko tey tey laa koy def, comme que nag bëggoo ma teg ay tur, naa noppi rek, bàyyi ma noppi.
Xoolal, jéemal di tourner autour du pot naan kii la wala kële la, kii la wala kii, ba wax li nga war a wax. Ay man damaa
Ah mooy ki way naan kii nu mu tuddati, ki way naan safara yee safara, gëm naa ne neex na lool, ngan dem lesbienne la, lesbienne bu ah waaw xaar ma noppi garaaw.
Waaw waxal. Sutura yaay sutura.
Oui. Ah Awus nañ bàyyi mu sedd rek garaaw. Kaa bi de ñëpp la jàpp. Non waa may soxna may tey nga cee yokk dara, man de fu mu nekk nii li ma xam su ma ko waxee ñu ne ma noppi bul tudd.
Xoolal man Mimi, wax leen rek, man wax leen rek Mimi, man dama jommi.
Déedéet déedéet, waxal rek, man moom su ma soyoon ah xoolal liste bi. Liste bi xoolal
Awus Awus gaa yi di dagg, gaa yi di dagg mooy live ma best, my best bi. Mooy ki ma la waxoon.
Waaw.
Am na ku ko dugalaat tey, am na ku ko dugalaat tey, am na ku ko dugalaat tey. Man kay baax na.
Am na ku dugalaat lan maye comprendre ma.
Mooy artiste bu jigéen bi te ñu waxoon te ma waxoon la démb, moom ci la bokk ba moom ay mbindaan, moom jànqam yee koy kii woon.
Ay ay.
Ah oui, ama noppi.
Awus dégg naa borom télé bu mag bi tamit ci la bokk de, directeur télé bu mag bi. Ah waaw, naa noppi waa garaaw, directeur télé bu mag bi ci dëkk bi. Te ñëpp jox ko bopp fa tubaarikàlla, mu nekk moom it waykat bu mag a mag a mag. Ah ci la bokk de.
Ay Mimi, ay Mimi, ay Mimi.
Man de wax naa la ko, wax naa la ko, soo ma gëmee baax na, soo ma gëmee baax na, waaye directeur télé boobu moom nga xamante ne xoolal boobu télé bi yëpp, xaaj bi yëpp ay góor jigéen lañ, xaaj bi gérer télé bi yëpp ay góor jigéen lañ, xaaj bi gérer télé bi yëpp laa la wax nii, moom day dooleel góor jigéen ñi de, mais secrètement la koy defee. Déontologie ak diplomatie ak pat pataral nag boole ka ak pat pataral.
Biraan Mimi Biraan dama ko bëgg te Yàlla tax Mimi.
Waaye baayam day jàppale góor jigéen.
Biraan, Mimi Biraan baayam dafa mën a way.
Waa lu mu mën a way way teewul day dooleel góor jigéen fu ñu jaar tudd ko.
Ay Mimi.
Dinañ ko tudd de.
Ay Mimi, man de xama kan laa yërëm ndeysaan. Fatou Njaay dafa nekk xale ndeysaan, bugul foo mu dugg ci.
Aw yaa gën a xam ne jëkkëram ji malaste ko boobu ak wayam boo xamante ne.
Noppil eh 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 eh.
Ki téema bloqué ndayam yéen. Xale bi la moo tax mu torox yéen. Bu fi tijjiwaatee sa micro bi, li ma la nar a def. Gaay, doole leen Fatou Ndiaye, xale bu baax la, mérité wul lii. Te yéen ñi nga xamante ne ay abonnéem ngeen, nee leen ko bu nem defi test dépistage u sida, parce que ñëpp mën a am sida. Mën na dem tournage, comprendre ngeen, mën na dem ci ay affaire am feebaru sida, doo xam daal. Kuy Ségi Ndour encore? Ay man ma jommeti. Fatou, demal nga defi test dépistage sida. Réew mi dara wóoratu fi, kenn épargné wuñ ko, épargné wuñu kenn. L'heure est grave, l'heure est très grave.
Ah, mais tamit Awoush, moom tamit karma moo ko jàpp rek, nangu jëkkëru jàmm ba pare di ko ñaaw, xam nga, di nekk fii di wëndeeloo ko. Ah, bàyyi nañ, bàyyi nangu jëkkëru jàmbur yi rek. Ku ci foqati jëkkëru jàmbur tamit, loola dal nga kii ko rek, bàyyi leen foqati jëkkëru jàmbur yi.
Mais na defi test rek moo gën a wóor. Ñun sénégalais yi ñu mën a rassuré wu, vu que personnalité publique la, na def test dépistage sida. Ah, ñun suñu xel mën a dal, parce que man dama ko bëgg daal te dama am ci moom xolu yërmande, dama ko ñeewantal, dama ko ñeewantal.
Awoush, bul fàtte artiste séeréer bi wayoon Sonko tamit, dégg naa jëkkër ji tamit ci la bokk, te mu marié ko fan yi paase rek, yàggul dara, te séeréer la, gel bi séeréer la.
Mimi.
Ah, billaay wallaay taalaay, billaahi laa la wax ne jëkkëram nee nañ ci la bokk.
Du ci la bokk de, ci la bokk ci boppam, mu ne waxuma nee nañ de, mais Mimi, tëjal sa lëf li.
Ah, xaaral ma kepp ko, man kay maa ngi koy kepp.
Kii ndeysaan, waykatu Sonko bi tamit, wax leen ko mu dem defi dépistage sida. Ndeysaan, man xale yi ma yërëm ci boppam moo bëri. Xale yi daal, kenn laa xam ne am na jëkkëru góor Yàlla, muy Fatel. Ngaaka moom du góor jigéen moom, ngaaka jigéen rek lay wër suba ba ngoon mu dem tëddi. Fatel moom, jëkkëram moom, mun naa leen koo wax fii ne du góor jigéen. Fatel Caam, xaw ma Fatel nu mu sant, jëkkëram mën naa leen wax ne du góor jigéen. Ngaaka Blindé jigéen rek la bëgg ci àddunaam. Mais woykat bu gàtt bi, sa jabar na dem def ci test dépistage sida. Man instant bi tuumaaluma kenn, damay dimbali sénégalais yi, dimbali seen jabar yi ñu dem defi def test dépistage sida, ndax li nga xamante ne moo dal mama gentil, mama chérie, jabaru tubaarikàlla masàllaa Jibi Dramé, bëgguma mu dal leen. Xale bu sew bi tamit mën a sañse ci internet bi, masàllaa, man dama laa bëgg, demal nga defi test dépistage sida. Ah, dëgg Yàlla, wax fa dëgg neex Yàlla. Am na ko woyoon, ah, Maeva, lii dina la laal de.
Ah Awoush, xale boobu dama koo bëgg de, bu ko tudd Awoush, lu mu def?
Man dama tudd kenn, bu dugal de, bu ma dugal de, tudd ma kenn. Dama ne waykatu Sonko bi, ñii way Sonko ci réew mi bëri na. Waykatu Sonko bi, xale bu jigéen bi, te du Dieyna Balde, ndax Dieyna Balde jëkkëram biril du góor jigéen. Loolu moom dama leen koy wax, xam nga man duma fenal nit. Man li mu nekkee noonu laa leen koy waxee. Ñaari waykat, xaw ma ñetti waykat, xaw ma ñeent, xaw ma juróom ñoo fi way Ousmane Sonko.
Awoush, paa bi tudd, paa bi sant Garmi, Garmi gi.
Tëjal sa làmmiñ bi, tëjal sa micro bi.
Dégg naa ay xale rek lay wër. Kooku dégg Xale mineur yi rek lay wër.
Tëjal sa làmmiñ bi. Tëjal sa làmmiñ bi. Influenceurs yi nga xamante ne ñoom ñoo si, duma wax sax siiw, parce que am na ñoo xamante ne ndax sax siiwuñu, nay dëgër.
Nay dëgër, nay dëgër, ñu mën a xam ne kii góor la, nay dëgër. Dieyna Baldé jëkkëram du góor jigéen. Biril nooy na torop, rafet na, boo na, mais du góor jigéen moom. Du puuskatu puub, wax dëgg neex Yàlla. Biril jigéen moom tamit dong lay wër, waaye temps yi Dieyna la nopp. Buur sama xarit bi Dieyna Baldé, sama xuloo wàll bi, chaque jour ma wax ko ay bal. Yaa ngi dégg? Dieyna Baldé jëkkëram du góor jigéen. Fatel Saw jëkkëram du góor jigéen. Waykatu Ousmane Sonko bu jigéen bi, yow jabar ji, waykatu Ousmane Sonko bu jigéen bi, dama nga defi test dépistage, sa jëkkër ay mbiram leerul. Yow xale bu mën a sañse bi nga xamante ne tubaarikàlla macha Allah, sama fans bi, dama laa bëgg, demal nga defi test, demal nga defi test dépistage. Réew mi wóoratul. Influenceur boobu tubaarikàlla macha Allah nekk États-Unis di leen influencer, di leen branché, di leen may ay far, dem leen ngeen defi test dépistage sida. Ñu ngi jàpp da ngeen di sëy ak seen jëkkër yi, ñu takk leen à bas âge te ñu ngi leen di time ci suuf, ñu ngi leen di time ci suuf. Amoo leen ay concurrent jigéen de, ay concurrent góor ngeen am. Ñoom ñëpp ay góor jigéen lañ, ñoom ñëpp ay góor jigéen yu ndaw lañ. Ku la ci gën a rëy làmmiñ nga ne kii la. Tey damay rendre hommage góor jigéen ñi, moo tax ma sol nii drapeau LGBT, tubaarikàlla masàllaa. Est-ce que yaa ngi dégg bu baax? Ay woon maa waaru di ay lii fu ma koy waxee ci àdduna. Kii nee na génnee ci kan? Dangeen maa dégg ma tudd. Gis ngeen li ñuy defati, gis ngeen yi ñuy defati, naan ma génnee ci diw. Baax na, génne leen sama live, man ma continuer sama jaay. Génne leen, génne leen sama live, man ma continuer sama jaay. Vu que da ngeen di am ñi ngeen di protéger ak ñi ngeen protéger wu. Jëkkëram di góor jigéen bu teppi lëfal ndeyam, góor jigéen bu mag, ma koy dimbali ne ko mu dem defi test dépistage sida, ngeen ne ma ma génnee ko ci. Doomaraam yi, seen baay yi ñoo gën a nekk ay góor jigéen, yéen a nekk fii di leen défendre. Génne leen live.
Awus nag nii nga war a def di tepp seen lëfal ndey yenn saa yi.
Non, non, Mimi, nañ génn live.
Yenn saa yi moom Faaw faaw ngay téegal seen ndey tamit ñu yem, ndax ñi dañ leen a reewal de, dañ leen a reewal. Ah, man su doon may ñoom benn buñ joxee bal, buñ benn bal ñu ngi fi nekk di saa, parce que dañoo réew. Ñii dañoo réew. Bàyyi leen ni ngeen def, génn ci kii, génn ci kaa, kan lañ ciy génn fii? Ku fi nekk góor jigéen dinañ ko wax, ku fi nekk góor jigéen dinañ la teg ndey ci taabal ji, weer la ni gejj. Waaye yéen doo leen rek su ngeen ko bëggul déglu kay ngeen dem, waaw.
Te man sax Te man sax Mimi damaa tuddul turu kenn, tudduma turu kenn di. Internet bi ñu fi mën a sañse bari na di, wala internet bi benn nit doo nga fi mën a sañse? Man mii rek damaa mën a sañse di, waaye man moom wax dëgg Yàlla duma sekk góor jigéen du toll ne dara fatal ay ni. Yow mii di naan ak seen baay, xaama bloqué la. Yow live bi pare nga fi, dootoo seetaan fii, say moroom nekkuñu fi. Est-ce que yéen a ngi may dégg bu baax? Ñu continuer wala ñu arrêté ma jaay sama jaay? Parce que man sama njaay mi moo ma gën a intéressé yéen ñii.
Maa yow nga jaay sa jaay, parce que comme que dañoo réew te apprécié wuñu liggéey bu baax bi ngay def. Ñii kat dañoo yebaat. Yow yaa ngi leen di jàppale, di jox tur yi, di leen di ba joxe wa tur sax, di leen juñ di wax ni kii ak kii la ñuy taxaw fi di la jaay réewoon ne naan ay nangam. Ah, mais lii tamit mooy lan? Cettt, arrêté leen waaye yéen tamit. Ñun amuñu kenn kuñ fi sosal. Képp koo xamante ne yaa ngi ci biir dañ koy wax, qu'on se dise la vérité aussi. Bu fekkoon ne wàllum góor jigéen rek lañ tudd ñu wax, mais dafa am ñoom dañ leen a contaminé ci feebar bi, contaminé leen ci, waaw, ñuy dox, ñu koy doxaale faaw tamit ñun.
Mimi Pape Cheikh Diallo, est-ce que xam nga ne la moo tax ñu defeere leen? Bu doon mbirum góor jigéen dong, barki alxuraanu karim, mën nañ leen jox ay conseils, parce que nit ku nekk góor jigéen pendant des années, munoo xëy xëy rek tëb tëb génne ko ci. Mais feebar bi ñu am ba pare di ko transmettre volontairement, maanaam am feebar bi ba pare dem di doxal xale jigéen ñi, di leen tëddee pour wàll leen sida bi, loolu moo tax ñu defeere leen. Pape Cheikh Diallo dafa nanguwul wax.
Pape Cheikh Diallo ak Djiby Dramé, ñoom ñaar ci boppam nee na ñoom ñoo tasaare feebar bi, te nee na nombre de personnes yi ñu ko wàll ci wàllum góor ak jigéen xamuñu, c'est incalculable, maanaam mënuñu ko sax compter ñoom. Mais Awoush Kitty, ñaata doomu aadama ñooy dox Sénégal di doxaale jàngoro bi te xamuñu ne kii ñu mës a sekkal, kii ñu mës a sëyal wala kii ñu mës a defal nangam ak nangam, wàll na leen ko bu yàgg. C'est triste, billaay wallaay taala. Te am na ñoo xamante ne ñu ngi dox, yëguñu tinuñu, pour ñoom ñu ngi en santé, fekk ñoom feebar virus baa ngi ci ñoom. Ñu koy wàll ñeneen ak ñeneen, waaw.
Mimi, Pape Cheikh Diallo ñaata yoon la toog ci télévision yi di sensibiliser sida?
Moo ma jaaxal. Yaa
Vidéo bi moom, xolal vidéo bi, maa ko gis, wax dëgg Yàlla.
Ñaata yoon?
Bëri na, bëri na. Non, man Pape Cheikh Diallo daf ma bett parce que ñu koy
Bàyyi leen Papichou, bàyyi leen Papichou. Papichou, Papichou, wax loo leen moo ko neex. Papichou, wax loo leen dong ko neex, moo tax muy def yii muy def nii pour wax loo leen. Mais Papichou jigéen lay wër, waru góor, du góor jigéen. Papi du góor jigéen. Wax loo leen dong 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 moo ko neex, ak ñaawal leen ak dagg seen xol yi, loolu dong ko neex. Keneen kee góor jigéen, mais Papi du góor jigéen. Papichou moom, wax dëgg Yàlla, dama leen di wax rek dëgg te Yàlla rek tax, du góor jigéen.
Fecckat bi nag, fecckat bi doon feccal kee chanteur du peuple, ki doon fecckat bi doon feccal papaam tam génn ci groupe ba.
Ay.
Waaw, dëgg moom la, billaay moom la.
Ay.
Waaw, kenn ki yoon xam Sirike ak Suke, Sirike ak Suke, kenn ki tam génn groupe ba dem. Ki tent bopp bi tamit feccal doom ji instant bi, góor gi tent bopp bi tam jóge ci waykat bee way kii bi. Ay waay, way bi dama koy bañ a tudd, ñu xàmme waykat. Waaw kay, yéen waa commentaire, kooku ci la bokk de, ci la bokk de. Waaw, ñoom ñaar ñii, waaw kay. Ah, man commentaire yi da ngeen a nekk ay nandite nag, nii ngeen war a def. Nañ collaborer rek, nekk ensemble, nañu collaborer wu nekk ensemble, jàppalante. Waaw kay, nii la. Ñaari tur yi ngeen bind, ñii ñëpp, ñii ñëpp ci mbir mi lañ bokk, sama gaay. Waaw, ñoom ñii ñëpp ci mbir mi lañ bokk. Waaw, billaahi wallahi taalaay, fenaluñu kenn. Man su ma naree toog fi di fen ndax buzz, wala ma nar a toog fi di fen ndax ay followers, man ma bàyyi TikTok, man maandu. Billaahi, mais dañoo bëgg a jàppale ay doomu aadama. Lii saa xola, il s'agit de benn virus boo xamante ni, non mais dafa bon, feebar boo xamante ni yaa ngi koy wàll ay doomu aadama volontairement, volontairement ci sa tayeef. Il faut ñu tudd leen, bu ko defee seen waa kër jël seeni matuwaay balaa affaire bi gën a law. Fu mu nekk nii, waa gendarmerie, procureur la ñuy xaar pour procureur bindal leen beneen maanaam mandat d'arrêt pour ñu dem arrêté ñeneen ñi ci des, ñu nekk ci liste bi. Fu mu ne semaine bii ba semaine bii di ñëw, da ngay jékki-jékki rek ñu ne jëlee nañ diw, jëlee nañ diw, jëlee nañ jiw. Maa leen ko wax man Mimi. Semaine bii ak semaine bi ci topp ba fii ba koor gi di jeex, da ngay jékki-jékki ñu ne diw de dañ koo jëli këram, diw de jëlee nañ ko këram, ñu ngi koy entendre. Ndax dañuy taxawaal fu mu ne nii, da nga yaakaar ni Pape Cheikh Diallo ak kii ak ñeneen ñi wax nañ ñu baree baree bari ci gendarmerie biñ leen di entendre, joxe nañ ay tur yu baree bari, ñooñu ñëpp bind nañ leen ci liste. Lépp lu ñuy xaar mooy procureur jox leen, jox ndigal waa brigade, waa brigade ni cëpp seen kër jëli leen. Waaw, te ay oustaz ñu ngi ci, ay imaami jàkka. Déglu leen ma de, man mi maa leen wax, ay oustaz, ay imaami jàkka, ay waykat, ay fecckat. Non mais lii, non, lii c'est compliqué. Non, li ma leen wax nii c'est grave, c'est grave, grave, grave laa la wax nii. Imam menn imam bi naan allahu akbar di jiite ay nit moo ngi ci, artiste, animatrice, fecckat, commerçant, tailleur, étudiant. Non, ku nekkul ci biir, xoolal, man nii dafa ma tiital. Te ba pare ay groupe lobby nañ nag, xoolal ay groupe lobby yu kawe kawe kawe. Te groupe lobby bii, ah, Pape Cheikh Diallo da cee jëflante ay nit yoo xamante ne ñu ngi ci gouvernement Sénégal bi. Déggoo leen ma de, ay nit yoo xamante ne ñu ngi ci gouvernement Sénégal bii may wax ak yow nii, gouvernement actuel yoo xamante ne ñu ngi ci biir takk ci rip. Waaw kay, ay nitu gouvernement, ay élite, ay kilifa yu ne ci gouvernement bi yoo xamante ne ñoo ngi ci liste bi. Indice kay duma ko joxe ndax borom live bi bugg ko, te bugguma tam def loo xamante ne neexu ko ci këram, du dëgg. Waaw kay, bugguma toog fii di joxe ay indice, mais li ma leen mën a wax mooy bu leen xoolal, bu leen dara bett fii ba keroog, ah, mois de février bi di jeex, di ngeen dégg ay arrestation sur arrestation ci ay kilifa nag yoo xamante ne mosoo leen ko fooge, ñu leen di woo di leen entendre. Waaw, dinaa live wax ci sànq, naroon naa live, Gambien yi tëbal sama live bi sànq, naroon naa caa live, Gambien ya ma fa fekk. Gambien yi kat dañ ne duñ génn ci suñu live.
Gambien yi, góor jigéen bu ñu dàq ngeen fat leen. Góor jigéen bu ñu dàq rek, Gambien yi accueillir leen. Ñu ni kenn du ci wax. Ah, naan Pape Cheikh Diallo li ñu koy jiiñ ni du dëgg, dañ koo bëgg a takkal. May leen du dëgg. Pape Cheikh Diallo li mu def ni dëgg la.